Sëñ Modou Ndiaye Baye Fall, sëñ Modou Ndiaye Faye, moom it di borom xam-xam. Daanaka maag moom ñoo bokk métier, kenn ku ne yaa ngi jàngale te yàqul ci sa taalibe dara. Loolu nag day wane ne maam Cheikh Ibrahima Fall fu ne rek am na fa moom kuy fal yoo xam ne moom tubaarkàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñu ngi ñaan suñu borom gën la dëggal. Léegi bi mu yegsee rek lay jokkoo kilifaam di ko wax ko dama amutoon digal ñëw ci émission bi te sañu ma dugg ci salle bi te yëgaluma la ko. Nga loolu moom laa tafalu shay'an bi ghayri izni fal izni shartun fi xabul sha'ni. Kon waaw góor, yàlla na sunu borom gën a dëgëral sëñ Mamour, sëñ Aliou Badara. Kon kàddu yi ubbee yaa ngi noonu, di leen jaajëfal bu baax ci liggéey bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Moom sëñ Mamour, sëñ Cheikh Ndiaye, moom sëñ Moustapha Seck Baye Fall. Moom daal suñu ko gisee rek suñu xol sedd guy, ndax daf ñu soññ si sunu taalibe. Macha Allah, yàlla na suñu borom gën a dëgëral. Barke Cheikh Ibrahima Fall.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci xam-xam bu rafet bi te yaatu lool.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sëñ Mamour, ma dalal sunu beneen naataango di sunu beneen gan rek ni ñu ko waxee tey. Ndax far léeg-léeg yaay wax naan ku am gën tëraani. Muy ni ñu waxee Serigne Modou Ndiaye Faye Baye Fall. Di jàngalekat si daara yi koy, waaye moom daal di Baye Fall. Nu ngi koy ziar bu baax a baax moom it. Yàgg ànd ak moom liggéey bi. Benn yàllaa ngi doog a dogal tey. Mu mel ni nu ànd ak moom jotaay bi si kaw ni, waaye nañ xam ne fukki at yëpp li si ëpp ànd nañ ko ak moom ba si bis bi ñu jagle ñu dëgmal. Kon di ko jaajëfal bu baax, di ko wax salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa razaya wa jinna wa sheytaan wal balaya maha balaa'i wa maha amradi wa wirdaatan xaali ahraadi ala nabiyillahi sheyfillahi seydina nuuri rasulillahi. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu bu baax mbokki taalibe yëpp, di jiital nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan sama borom ñu ko yàggal lool te wéral ko.
Amiin.
Di ko ñaanal Serigne Amdi Fall ibnu Serigne Modou Mbenda, sama borom yàggal ko it te wéral ko bu baax a baax a baax. Di ko ñaanal it ndax ñun ay Baay Faal moom ndigal rek, daanaka ndigal li saa bu jugee wala muy wàcc am na kun muy yebal muy kàddu yoon wi di Serigne Mbacké Abdoul Khadir. Di ñaan sama borom gën koo sàmm, dëgëral ko te wéral ko bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu ak siyaar sunu kilifa, di sunu sëriñ waaye di sunu jëriñ, muy Serigne Saliou Fall ibnu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar. Di ñaan sama borom gën koo sàmm, gën koo yàggal te gën koo wéral. Di nuyu bu baax sëñ Mamour Ndaw, moom ne mooy kilifa jotaay bi, di ko siyaar. Di nuyu Aliou Badara, waaye di nuyu baax tamit sunu xarit sëñ Moussa. Ñu ngi lay nuyu bu baax Seck, dañuy am mbégte loolu di bokk yow jotaay, ndax xam na ne jotaay la bopp saa buñ si jógee am lu nu jàng, am lu nu xam, waaye am lu nu yóbbu. Ni nga ko waxee itam di ñaari jàmbaar yi di sëñ Mamour ak sëñ Aliou Badara, ñoom kat li naan espace bi daa viddoon, mu am chantier bu rëy bu fi nekkoon boo xam ne nit ñi bëggoon nañoo xam Maam Cheikh Fall, bëggoon nañ koo yëg, bëggoon nañ koo dund, waaye outils yi nga xam ne moo doon tax ñu mën see jot jafe woon lool. Ñoom ñaar nag ñu jug daal di songu àll bi, songu chantier bi ak péripéties yi nekk yépp ak contrainte ak difficulté yépp, xaaruñu kenn, néguñu ci kenn, yaakaar ci kenn dong mu doon maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba tey tax liggéey bi ba tey liggéey bi am 10 at, muy 10 ans yi. Kon it lépp ñooma. Kon xam naa ne daa am su benn jëriñ bu nu wax naan waaw góor naaju tàng. Ne ndax góor bu nekkee si naaju tàng bu nekk waaw góor du ngir mu taxaw, waaye ngir mu yokk xelam la. Kon it loolu day ndoo rek si yéen waa góoru naaju tàng. Nga xam ne li ne ci kanam moo gën a yaatu. Te xam na ni yéene ji si kanam it moo gën a bëri. Kon ñu ngi di ñaanal sama borom gën leen a sàmm bu baax, dëgëral leen te wéral leen, ba yéene ji nga xam ne am nañ ko suñu kanam lépp ñu mën koo jàppandal, jot ko te lépp di gërëm. Barke Maam Cheikh Ibrahima.
Amiin, barke Cheikh Ibrahima Fall. Jërëjëfati Serigne Modou Ndiaye Faye, sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, yow moom xam naa ni dugg si bi day ànd ak rek ñaanal ni ko sëriñ Moustapha Seck Baye Fall waxee, sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Sunu borom dogal tey jii lañ ko jébbal boromam si dëkk bu sell bi di Touba. Di ñaan sunu borom defal ko dolli ay ngërëmam, yokki leeram te tax si barkeem, barke Cheikh Ibrahima Fall maamam. Waaye te sëriñ Cheikh Ndiaye Xasida mi nga xamante ni mu ngi ànd di liggéey ak ñun si barab bi di Baye Fall, di sunu mbokku Mbaye Fall. Niki biig la fi magam waajuram sëriñ Moustapha Ndiaye bawoo. Tey jii wala béeg démb lañ ko doon waajal moom si dëkk bu sell bi di Touba ngir jébbal ko boromam. Kon moom sëñ Moustapha Ndiaye moomee di ñaan sunu borom jéggal ko, yokki leeram si barke bu maam Cheikh Ibrahima Fall, teegal fi njaboot gi. Ñu koy ñaanal bu baax, di ko ziar Serigne Cheikh Ndiaye Xasida yi nga xamante ne kenn la si ñun, waaye di ko ziar Serigne Ibrahima Dramé mi nga xamante ne borom la te Yàlla dogal nu bokk fee ci HLM Paris di liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall, di taalibe Serigne Fallou Fall sëñ Modou Amine. Kon sëñ Ibrahima Dramé ñu koy jaal, di ko jaal sëñ Mamour Ndaw Baye Fall. Naan foofu rek lan lay joxee nga daal di dugg incha allah.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Aline Badara. Auzu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi ziar te ñaanal sunu yaakaar Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan Yàlla sunu borom mu bàyyi ko fi mu yàgg fi te wér.
Amiin barke Cheikh.
Ba lépp loo xam ne naalal na ko Serigne Touba mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te ñun yëpp nu ànd ko ak moom.
Amiin barke Cheikh.
Waaye di ko ñaanal bu baax Serigne Amdi Fall mu benn mu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan Yàlla sunu borom mu bàyyi ko fi lool, mu yàgg fi ba lépp lu naalal maam Cheikh Ibrahima Fall mu yeggale ko ba sumb yeneen naal te ñun yëpp nu ànd ko.
Amiin barke Cheikh.
Di siyaar mboolem njabootu Serigne Touba gi, mboolem Seex Serigne Touba yëpp, siyaar mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, mboolem mag ñi toppoon maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di leen santaat bu baax sëñ Moustapha Seck ci teewaay bi ak sëñ Modou Ndiaye Faye, ndax lépp rek liggéey bu ñu bokk la te duñ ko séddoo mukk, ndax dañ koy ànd bu sotti rek te mooy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Leen jëf, waaw leen góor. Cheikh Ibrahima Fall nee na jaajëf, moom baat bi gàtt na lool waaye ku dara doo ko dégg. Kon jaa ngeen jëfe ba pare itam ngeen bokk ci ñi nga xam ne da ngeen jàngale ay jàngalekat yoo xamante ne bii gindi ngeen ñu baree baree bari, waaye teg ngeen ndaw ñu baree bari ci aw yoon ngir ñu gën a xam seen diine, waaye gën a xam itam seen àddina, waaye gën a xam it jàmbaar ji di maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi mu diina. Kon jaa ngeen jëf, santaat bu baax sëñ Aline Badara. Ni ko sëñ Aline Badara waxee rek, noo ngi jaale mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi yëpp, tàmbale ko ci sëriñam di Fall du Mbenda mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko jaalee rakkam ju baax ji, taalibeem bu baax bii fi bàyyi ko muy sëriñ Fallou Fall moom sëriñ Mbàkke Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall moom sëriñ Mbàkke Xari Jóob, waaye ñu gën koo xam ci sëriñ Fallou moom soxna maam Sey Jóob. Di ko jaale sëriñ Cheikh Jokke Fall mi nga xam ne tey mooy xalifa sëriñ Mbàkke Fall Xari Jóob, le mboolem njabootuk sëriñ Mbàkke Fall, sëriñ Fallou ku baax, sëriñ Fallou ku tabe, sëriñ Fallou ku laabiir, sëriñ Fallou ku bëgg maamam maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye di koo xam ne xaside yi Moussa Seck, xaside yi ngay jàng, sëriñ Fallou Fall mi bàyyi ko amu ci woon sago, moo man ci làmmiñam loolu matut weer. Mamour ne ko Fallou, mu ne ma soo bëggee sa aajo de faju, soo tuddatee sëñ Fallou Fall day teg toffatu. Moom wax ci làmmiñam, sëñ Fallou Fall toffatu, nee na boo koy wax sa aajo jëpp dana faju.
Est-ce que
Kon ku bëggoon xaside yi la, waaye nag dañ ko jaarale ci aw yoon. Bi mu gënee jamono, Cheikh Mouhamadou Fadal lañ ko xoon, moom lañ ko dippe jox ko ko, sëñ Fallou ko yar, moo ko tarbiya ba bi fi sëñ Fallou jógee, sëñ Fallou nii wàccagul ci daara ji. Gannaaw sëñ Fallou Mbàkke, Cheikh Moustapha Fall Falilou, muy sëñ Moussa Falilou di sëñ Modou Sa Dieng, ci moom la ci moo ma ko wax. Kon moom dundam gépp da ko takkoon laxasaay pour liggéeyal Sëriñ Touba ci kër Cheikh Mamadou Fall ba sëñ Fallou jóge fi mu topp taawam bu baax bi ànd ak moom ba wàcc ci daara ji. Waaye gannaaw loolu mu topp ay magam, tàmbale ko sëñ Gonda mi nga xam ne mooy moo mag sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob ak sëñ Bas alxuraan mi nga xam ne moom it liggéey bu rëy la fi liggéey, sëñ Fallu laxas ànd ko moom. Maa ngi fàttaliku bis boo xam sëñ Xaadim Xafoor du doomu sëñ Abdu Xafoor Jaara moo amoon bis bu mu def ca Ndar, mu tombee ñaari ràkka yi Ndar yi. Yàgg na lool li may wax nii. Mu tudd ko sëñ Mbàkke Fall Xari Jóob. Toog man mii la sëñ Alxuraan boobu boole mag sëñ Fallu mii fi bàyyi ko tey, ñu def ci bis boobu maa waxtaan ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Toog moom sëñ Fallu maam Sey Jóob mii wax na sëñ Xaadim moomu ne ko ñoom ñëpp jiitu ji nañ, ne ko dañ la dimbali ndax sëñ Mbàkke Fall ba mu fi bàyyi ko lool ba tax sa xel dem ci moom ba nga def ko bis bi la dimbali.
Moo ne ndeysaan.
Kii mooy sëñ Fallu soxna maam Sey Jóob di doomi sëñ Mbàkke Fall, waaye di sunu jàmbaar ji sëriñ Cheikh Fall borom ndigal. Ndax nag ma leeral ñëpp ci jotaay bi, sëñ Fallu mii mooy nijaay sëriñ Cheikh Ndigal.
Dëgg la, wér na moom.
Waaw, ndax soxna Roqee mi wajuru sëñ Cheikh Ndigal mooy wajuru mu jigéen, ñoo bokk lépp. Waaw, kon nag waaw, su ko defee ñu xam ne kon ne sax na soxna Roqee, maanaam soxna Maam Sey Jóob mooy wajuru soxna Roqee mi wajuru sëñ Cheikh.
Soxna Roqaya.
Loolu laa jubloo leeral. Soxna Maam Sey Jóob mi wajuru moom mi mooy wajuru soxna Roqee mi wajuru sëñ Cheikh Fall borom ndigal. Kon sëñ Cheikh Ndigal sëñ Fallu mi nijaayam doon la sëñ Moussa barkal.
Noonu la kay, wax nga dëgg dëgg de, wax nga dëgg bu baax kay, waaw.
Kon ñu ko koy jaale, di ko jaale njaboot gi yëpp nag, tàmbalee ko ci mboolem njaboot gi mu fi bàyyi rek.
Ci ndeysaan.
Soxna moomi nga xam ne tey jii mi ngi ci biir kër sëñ Modou Mbenda di fa liggéey, doomi sax doomi sëñ Fallu la, sëñ Mor ak sëñ Mbàkke, ñoom ñëpp ñu ko leen koy jaale. Jaale sunu yaay soxna Moura Yàdd di soxna sëñ bi, doomi soxna maam sëñ Moussa Li Fall Mor, moom moo doon soxna sëñ bi, di ko jaale mboolem njaboot gi yëpp itam nag, di sant bu baax, di ko jaale mbokki Jazbul Murid yëpp, ndax ñëpp ñàkk tey, rawatina njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridina.
Ndeysaan. Ndeysaan. Waaw, mat.
Kon sëñ Aline Badara, sëñ Fallu daal ku baax la woon koo xam ne waaw tey moom maam dana ko taxaw te dana ko teeru.
Jërëjëf. Ndeysaan. Ndax yàlla, alhamdulilah. Ñu ngi ñaan sunu borom kon dolli ngërëmam, yokki leeram te taañ si barkeem, barke maam Cheikh Ibrahima. Sëñ Mamour, leeral yi mu woon ñàkk am na solo lool. Kon ni ko waxee rek, di ko ziar mboolem njaboot maam Cheikh Ibrahima Fall gi, te sëriñ Amdi Fall moom sëriñ Modou Mbenda Fall, yàlla fi yàgg lool te ànd ak wér, nekk si bopp bi, di ko ziar bu baax a baax sëriñ Cheikh Fall borom ndigal, ndax ni mu demee moom daf si am ñaari cër wala cër yëpp daa daje si moom si wàllu.
Dëgg la de, waaw, dëgg la de.
Kon ñu ngi ko koy ziar bu baax a baax, di ko teg sa loxo sëriñ Moustapha Seck, bu ko defee nga jotali ko mboolem sëñ Cheikh ndigal njaboot gi.
Incha allah, incha allah.
Sëñ Mamour, boo nu ko mayee, nu tijjiwaat ab palanteer wala ab bunt sax moo war a doon jotaay bi, waaye nag ñu taxaw si def si benn tour te ñëwaat, muy liggéeyu Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké. Yàlla fi yàgg loolu taan, yàlla na ko tàmbali, àggale ko te naal yeneen naal te ànd ak murid di barki maam Cheikh Ibrahima Fall, muy jumaa Cheikh Khadim gii nga xëy ni woote bi mu si wootee duñu noppi di ko wax.
Amiin, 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 amiin.
Yaakaar naa ne murid yëpp dégg nañ ko, lépp si murid dégg nañ ko. Waaye te noonu Baye Fall yi si njiitul Sëriñ Amdi Fall mu Sëriñ Modou Mbenda Fall, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak am si geneenub cër ba tax sëñ bi si boppam, sëñ Mamour, woote fan yi sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda, mboolem ñi mu bokkal maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu dafa bëgg wooteeg sëñ Muntaxa Mbàkke googee, bu ñu fa kenn jiitu, bu ñu fa kenn mën. Kon nag loolu moom Baye Fall yëpp def nañ ko muy seen laxasaay. Moo tax ñàkkul ne ñaari kàddu sëñ Moussa génn ko sànq sax si jotaay bi yu mu si yëkkati, ndax sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda keroog si kàddu sëñ Daam Sooda genn baat la wax, mooy mboolem seen ñi nga xamante ni ay mbokki boppam lan, ñi nga xam ne ay njabootam lan, njabootu boppam lan, ñi nga xam ne ay rekki boppam lan, ak mboolem mbokki taalibe ku si nekk na laxasaay ñu sotle ko ci liggéeyu Cheikh Mouhamadou Mountakha nga xamante ne àjjuma la woote ca gàwwu ga, na nga ko tuddee sànq sunu jàmbaar yi Serigne Cheikh Ngounda Fall, ni moom bu dara du fees, moom fa la faw ci dimanche boogee yóbbu fa 40 millions 300 ni ngay wax
Ah, dëgg la de, waaw, dëgg la de, waaw. Subhanallah.
Ci
ba noppi bés bu yàlla sàkk ba tey la si mujj, mu ngi woote naan képp koo xamante ni maanaam aju nga si moom te mu sañ laa jox ndigal, boo jëfoon na nga jëfaat, boo jëfagul nga jëf, ndax
Waaw, waaw,
ci
bëgg na balaa Kazu Rajab mu feeñaat feeñaat bu am solo, te buy dem bëgg na yóbbaale ko ne.
ci
Tey dem na ba sax dafa tiim ndeysaan Matlabul Fawzayni di jàng ba si yàgg, may doon gàddu mbokk yi ci di yam si wax fir li man banaw bina ahar rafia wax fir li man amruhum bihi jami Maanaam mu yóbbu ko fu sori daal, mu ni ma daal li moom borom xam-xam yëpp war nañ si waxtaane, te ku nekk war nga si def taxaw seetlu ngir xam ne sëñ bi lii mu woote moom daf ñu bëgg a dimbali rek, waaye moo tax bu si kenn des ginnaaw sëñ Moustapha Seck.
waaw, waaw. Wax na dëgg de.
Ndeysaan.
Jërëjëf. Wax nga dëgg de Fall.
Waaw.
Waaw, maanaam bayit wi li mu wax mooy wax fir na nga jéggal li man banaw ña nga xam ne tabax nañ. Kon dafa mel ni banaw fii lu maadi la sax, dar bu passé la ko conjugué. Tabax bi daa mel ni tabax nañ ko ba noppi. Suñu borom na nga jéggal ñi tabax tabax bi. Dina axar rafet tabaxam bu kawe bi. Wala li man amarahum biha jamia.
Wallaahi.
Képp ku joxe ndigal ci nga dem ci liggéey borom Tuubaa bi, suñu borom na nga ko jéggal. Moo tax maam Cheikh Ibra bu daan yable ci liggéey bi, moom njabootam, taalibe yu mag yi, kenn ku ne bu la joxe ndigal da ciy def yitte ba nga xam ne pasteefu li Sëñ Tuubaa bëgg am. Loolu nag ñu ngi ciy ndokkeel njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, ndax projet bu Sëñ Tuubaa mas a teg, njabootu maam Cheikh Ibra ñoo ci mën.
Cey loolu.
Waaw, liggéey bu Sëñ Tuubaa mas a teg, njabootu Cheikh Ibra Fall ñoo ci mën.
Xalaas.
Waaw, xalaas kay. Tey nag Sëñ Muntaxa ubbiwaat bunt, maanaam jëm ci liggéeyu jumaa ji. Sëñ Cheikh Ngounda ni nga ko waxee, mu takkaayu 40 millions 300 nga teg ko ci table ji. Moom jikkoy xorondom la yor, day dem dellu si.
Dem di dikk.
Kon moom am Ngunda moom ko wuutu ca séefam bu rëy. Kon moomee foofu la teg tànkam. Kon liggéey jumaa ji day liggéey boo xam ne bu fi gëj la sax.
Adi.
Ak woote liggéey jumaa ji nga xam ne Pastef bi Sëñ Abdou Lahad amoon ak woote di laaj milliard, ñu ne sëñ bi xamul milliard moo tax muy laaj milliard.
Waaw. Cey.
Ba yàgg mu ne lépp mat na. Tey jii bu ñu tuwaatee ba am ndigalul ci Muntaxa mii Sëñ Tuubaa woote waat jumaay Sëñ Tuubaa ji. Te it jakka jaxa dug la Cheikh Ibra Fall waxoon.
Jakka jaxadu.
Waaw, mu jumaa ji, jigéeni barsàq yi ak xasida yi. Nee na lu dul lii buñ leen ci joxe ndigal na ngeen ci maslaa def seen xel.
La ilaha illallah.
Waaw.
Cey loolu.
Kon ndigal jubati na.
Waaw góor Moussa.
Ah kay.
Góor.
Kon waaw leen góor, xasida yi ñu bari dañoo jàpp njabootu Cheikh Ibra Fall yi dañoo dundul xasida. Waaye yow xam nga ni Sëñ Cheikh ndigal tey yor na doll boo xam ne Cheikh Ibra Fall maam ma ko yoroon. Kon maam Cheikh daan na dund xasida di ko di ko jàng am dolli xasida.
Waaw.
Tey jii ko dem kër Cheikh da nga ko fekk. Kon liggéey jumaa ji buñ koy wax sëñ bi, xam nga sëñ Mandumbe maa ngi jot ci waxtaan wu sëñ Touba seexoon ak sëñ Mandumbe, ab taalibe bu ñëw jox sëriñ Touba addiya.
Waaw.
Mu ne ko Mandumbe demal sànnil ma xaalis bi.
Waaw.
Nee na ma ñëw ca yoon wa jëm ca penku ba.
Ba jëm Jolof rek.
Wa jëm Jolof. Nee na ma sànni fa xaalis bi. Bi ma dellu si nee na ku baax ki ne ko Mandumbe demal jël ana foo xaalis bi, mu ne ko Mbàkke sànni naa ko. Mu ne ko Mandumbe xanaa déggoo xaalis bi. Nee na mu jëli demal jëli ko, mu jëli ko, mu ne ko demal suul ma xaalis bi.
Waaw.
Nee na mu jël ko ñëw suul ko fii jumaa ji nekk tey. Nee na ñu toog ab diir Sëñ Tuubaa ne ko Mandumbe xanaa déggoo xaalis biy jooy. Mu ne ko Mbàkke man yegguma ci dégg xaalis biy jooy. Nee na mun ko nañ dem nga wan ma fa nga suul xaalis bi. Nee na mook moom mook moom mook moom ba mu ñëw fii mu suul xaalis bi tey. Mu ne ko Mandumbe sullil xaalis bi. Sëriñ Mandumbe Mbàkke ca mbaaxam nga ak bëgg gi mu bëggoon Sëñ Tuubaa daa di sukk di sulli xaalis bi. Mu ne ko Mandumbe maa ngi lay sulliloo pax moo xam ne jumaa ji mujj ci àdduna fii lay sampe.
Allahu akbar.
Jumaa ji daan na ko Mandumbe maa ngi lay sulliloo pax moo xam ne atte buñ mën a atte ci àdduna te dogul, bu dugul fii du dog.
Du dox. Loolu.
Mandumbe mun ko Mbàkke, mun ko asamaan li muy yaatu yaatu benn bunt la te fii la tiim.
Allahu akbar.
Daan na ko Mandumbe, mun ko Mbàkke, mu ne ko li ngeen gën a xemmam ci Ndar ak ci Ndakaaru di ngeen ba di ko romb ci sama dëkk bii taw boobaa du ngeen ci am yitte.
Loolu ci am solo. Loolu. Góor.
La ilaha illallah.
Kon loolu day wane rek tolluwaayu jumaa ji ak Sëñ Muntaxa woote gu mu woote jëm ca.
Xéwal yi rek.
Kon bu waxee ne suñ borom na nga jéggal képp koo xam ne tabax na ci tabax bi, wax fi li man banaw bina ahar rafia.
Jéggalal tabax tabaxu jumaa ji. Sëñ Tuubaa suñu borom dog ko wan jëxëran muy taaxum wurus. Inni bi mat xii aayantu rib xii xat wandu xii mahal bi naay. Ci biir géej gi la ko suñu borom taawu ànd ak ahlu badrin, ànd ak Muhammadu Rasulullaahi, taawu ko muy taaxum wurus, ñu wan ko Sëñ Tuubaa ne ko sa tabax baa ngi nii. Waaw, moo tax ci njaareem la woo Sëriñ Mandumbe ak ñam àndaloon, jox leen ndigal moom ku baax ki ne leen jëm leen ca. Dégg nga ca waxtaanu Baye Ibra Fall Maajoor wa.
Waaw.
Jëm leen ca. Suñ borom dogal ko bu noppi.
Waaw.
Waaw, jëm leen. Waaw, fa ñu taxaw nee na di waxtaan ak maam Cheikh Anta, di waxtaan ak sëñ Mandumbe, di waxtaan ak sëñ Ndam Abdourahmane Lo ak borom Daarul Muxti, nga xam ne moom la sëñ Tuubaa joxoon bopp liggéey bi ci ndigalul nañ ci jëm. Sëñ Fallu boo gisee mun xeer wu njëkk wa mën a, xeer wu mujj wa mën a.
Man a mujj wa. Waaw.
Nee na foofee laa leen fekk ñuy waxtaan ci jumaa ji.
Waaw.
Nee na maam Cerno ne ko ku baax ki defee joxe ndigal. Am benn taalib bi sëñ Abdourahmane Lo bu sant Sàmb, loolu la Baye Ibra Fall Maajoor wax.
Ok, waaw.
Ni ñu di ko laaj fu ay xeer am, mu ne gis naa fa ay xeer ci penku juma, ci penku Touba nii.
Touba. Ndokk rek.
Ci ndokk rek. Dégg nga loolee fa mu ànd ak moom ba dem ndokk, gis xeer ya mu lal xeer yu xonq, nee na mu daal di koy ëmb mu def ay xonq. Nee na ñu wut jumtuwaay am ci loo xam ne sama kaala laalal keroog, def ca xeer yi, ñu indi ko njaare man ko ku baax ki, mu wan ko ñi ko war a liggéey, mu ne xeer wi moo mën a liggéey tabax bi. Waaw, sëñ Fall ne ba ma demee Touba fa ma sotti woon sama xeer ya, ku ñëwoon fa.
xeeru Góor.
Kon tey jii buñ demaatee ba Sëñ Muntaxa woote waat liggéeyu Touba muy jumaa ji, nga xam ne nee na war ma ki ne ci biir nañ ko joxaat ma, ndax nun ñëpp kenn ku ne sa xel mën a ci moom. Kon nañ jëmaat liggéeyu jumaa ji.
Ndigal lu neex.
Alhamdulilah,
ndigal ñëw neex na, waaye lii da ca dàqati.
Waa, da cee dàqati.
Ci waaw, da ca dàqati.
Moom Touba rek la jëm.
Waaw, ndigal lu mës a ñëw rek.
Waaw.
Neex na, waaye ndigalal jumaa ji rek da cee dàqati nag.
Dëgg la.
Waaw, ndax am na ñoo xam ne dañuy wax naan ay waay moo fekkoon liggéeyu jumaa ji.
Sëñ bi.
Waaw, waaye ñooñu fi ñu def.
Ah.
Laay taxaw tem rek.
Waaw.
Waaw.
Liggéey poos.
Ah kay, liggéeyu poos la, waaw.
Moom kay moom moom moo waaj moom.
Waaw.
Daal bu ñu kar daje ba si ëllëg sa.
Waaw.
Ndax kuy bàyyi ku ne moo ko
Moom kay teg moom kay yaakaar naa sax fii may waxee yow nii. Général Omar Seck mi nga xamante ne nii moom sëñ Suuf Taxaw dëgg ko.
ñu ngi koy waaw. Murid
Fii may waxee yow nii moom lu daanaka doomu aadama kenn ku nekk joxe na.
Waaw, nee na daal li mu soxla mooy 1 million de, maanaam 1 million de Si nekk 10 000 francs, 10 milliards.
1 million.
Jox ko sëñ Amadou Fall mu sëñ Modou Mbend mu jox ko sëñ Mountakha.
Loolu laa bëggoon a wax sax, 1 million de murid.
Ku si nekk 2000.
2000 muy 10 milliards.
Waaw.
Dëgg la sëñ.
Waaw.
Dëgg la.
Waaw, xam naa ne xanaa buñ noppee ci jotaay bi rek, bu ko defee benn ñaar bi ñu tàmbali.
Mu ngoog, maa la wax de.
Baax na, waaw.
Waaw, ñu tàmbali ko, waaw.
Waaw, jërëjëf jërëjëf sëñ Moussa Seck, jërëjëf sëñ Modou Ndiaye Faye. Xam naa ne kooku moom du ñàkk du ñu noppi di wax ba keroog rek li sëriñ bi bëggal, li ñu sëriñ bëggal ci liggéey jumaa jooju rek day am incha allah rabbi. Nañ ko ànd ak moom te mu mott moom si Mouhamadou Mountakha Mbacké, te naal yéen naal te ànd ak mboolem ci taalibe yi. Ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax a baax, di ko sax ñaan si képp ku dégg si sunuy kaddu ci jotaay bi nga xamante ne mooy Jazbul Murid, ni ñu ko waxee woon si njëlbeen ba. Sunu borom dogal ñu toll si 10 at ci ren, bëgg kaa woote foire Dakar, ànd ak mboolem mbokki taalibe yi fu ñu mën di nekk. Ndax nag liggéey la boo xamante ni liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la mu namoon ngir mu daj àdduna, te mel na ni jotaay bi am na lu mu ci doon ba bokk na fu sore sore foo xamante ne en tout cas dem na fa. Ndax nag fekk nañ murid yu bare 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 ci àdduna, xam ne ni liggéey bi sore na lool, waaye loolu yëpp taw foofu Cheikh Ibrahima Fall la. Ñu tuddee ko Jazbul Murid, di liggéey bu rëy bokk ci mbindam wala ay waxam. Sëñ Moussa Seck, foofu sax lañ bëggoon nga duggee, ndax bis ba am nañ yéene ñuy dégg Jazbul Murid dëgg dëgg xam nga Jazbul Murid ak fan la jógee.
Jërëjëf. Maanaam yéen Alioune Badara Ndim, Serigne Alioune Badara Ndim, Serigne Mamour Ndaw Baye Fall, seen jëf dafa rëy ci wane maam Cheikh Ibra liggéeyam. 10 at nga def ko ci émission télé.
Mosoo juum, mosoo tërëf, mosoo jamaj, mosoo su la yedd. Loolu ndimbalul Yàlla la. Waaye ku baax ki ngeen di liggéey mu leen di lëng teg leen loxo.
Alhamdulillah.
Xam ne ndaw lu toll ci dox jëm ci jamono, aduna fëkk la, bëgg aduna du feeñ ci sa wax, du feeñ ci sa jëf, du feeñ ci sa col. Moo des di dund ak taalibe, di def émission télé, ñu ne ci télé yëpp, Yàlla ma Yàlla, kenn ku ne am na bëgg bu ne ci sa xol boo xam ne booy wax day feeñ ci sa kaddu, feeñ ci sa jëfin, feeñ ci sa doxin. Kon yéen ay jàmbaar ngeen.
Alhamdulillah.
Man ak yéen noo bokk waar wi, ndax kenn ku ne am na, waaye yéen seen doxin dafa rafet ci léeg-léeg ñu jógee Touba, du ngeen laal ndox, da ngeen ñëw directement ci émission bi wane ne Baye Fall du tekki laxasaayam. Loolu jëf ju sell la. Te daje nañ ba tey ci barab bi, dara gi tekkiwul, ngeen ñëw toog ci barab bi liggéey delluwaat. Loolu àdduna bi mën na koo seere. Kon waaw leen góor.
Alhamdulillah.
Waaw, waaw leen góor. Jazbul Murid maa waxoon ni tur mu ne jëmm lay woo, te Jazbul Murid téere la boo xam ne wax naa ne jot na, il est temps ñu teg ko ci table ji, waxtaan ko. Yéen a ubbi bunt yi.
Ndeysaan.
Ay jàmbaar ngeen. Kon boo demee ci Jazbul Murid la sooke wax jël lépp mag ak mayaari jum ci dingat guñ ko doon dingat ak di xem mu leen ayaa mayaari jum yembu jëm fa xuumaa wa talla isatan li wajhillaahi. Mayaari jum ak dem jëm fa xuumaa tas ne du Yàlla, ne leen yéen ñaar jóg leen ci ngërëmul Yàlla. Wa taxallaa izzatan li wajhillaahi, seen lu ji ngeen nekk bàyyi leen ko ngir jëm Yàlla. Dégg seen panneau boobu ngeen daan fii sax war na, ndax paragraphe la yu neex ci Jazbul Murid. Falaa yunaalu izzatun indallaahi illaa bi tarki izzatin lillaahi, falaa yunaalu jamaalun indallaahi illaa bi tarki jamaalillaahi. Kenn maanaam kenn du am tedd nga fa Yàlla, maam Cheikh nee na lu dul da ngaa bàyyi sa tedd ngay àdduna ngir jëmm Yàlla. Kenn du am taar fa Yàlla bàyyi taaru àdduna ak poñ xit ngir jëmm. Falaa yunaalu waladun indallaahi illaa bi tarki waladin lillaahi. Kenn du am doom ci Yàlla lu dul da ngaa bàyyi doomu àdduna yi ngir jëmm Yàlla. Falaa yunaalu shahawatun indallaahi illaa bi tarki shahawatin lillaahi. Kenn du am bànneex fa sunu borom lu dul da ngaa bàyyi bànneexu àdduna bi ngir jëmm Yàlla. Ba wax ji jeex. Kon moom waaw leen góor. Jazbul Murid ngeen tudde ko émission. Te lam bëggoon nag mooy fakun zaara ba fil mawtu islaahi daari laahi, mu nga ci téere bi. Maa ngi ciy jaajëfal Baye Demba Sow jàmbaar ji, ndax yéen mu jël téere bi di ko traduire ci anglais, ci français, ngir jaam ñi bëgg maam Cheikh Ibra ak xemam ko.
Ndax am nañ yéene moom Baye Demba Sow di jàmbaar lool, nga xamante ni li nga wax sànq si ñun.
Waaw.
Mën nañ wax si moom, moom laxasaay du teg ko mukk. Foo ko mën di fekk. Am nañ yéene moom ak sa jëmm ju baax ji, sëñ Moussa.
Ndongo li.
Bis boobee incha allah ngeen mën a am pàcc bu yaatu si Jazbul Murid, ndax la ca ne bu ko àdduna xamee, àdduna jag incha allahu rabbi. Nu ngi ñëwaat léegi si yow, ndax sëñ Mamour, dama bëggoon introduire sëñ Modou Ndiaye Faye, ndax soo xoolee si wàccaay yi ba léegi Jazbul Murid bi mu ngi si def liggéey bu rëy a rëy. Jazbul Murid lépp solo la, waaye ni mu koy faram-fàccee bayit par bayit di ko chara am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Waaye it xam ne bis ba dañoo bëgg ñi nga xamante ne ay professeur d'université la ci dara nag loolu ñu gën a joyantal seeni recherche jëmale ko maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax thème bi nga xamante ne moom lañ tànn mooy l'héritage de maam Cheikh Ibrahima Fall, fondement spirituel et valeur de progrès pour un Sénégal moderne et inclusif. Loolu moom daanaka mooy loo xëy ni bu ñu tënkoo ci njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall li mu fi ba, sunu àdduna dana jag, sunu alaaxira dana jag. Kooku damay bàyyi sëñ Modou Ndiaye Faye dugg si, bu ko defee ñu sëñ waa wax na
Waaw, jërëjëf sëñ Alioune Badara, jërëjëf sëñ Maam Baye Moussa, jërëjëf. Kii bi jàng gi am na solo lool.
Jërëjëf.
Li sëñ Alioune Badara wax rek, nga xam ne thème bi nga xam ne bëgg nañ ko développé ci 10 ans yi, thème bi Da di téere bi ba léegi. Mooy téere bi.
Mooy
Waaw, mooy Jazbul Murid. Ndax bu ne l'héritage de Mame Cheikh Ibrahima Fall, ñi nga xam ne am mës na noo dégg téere yëpp seen xel ci loolu lay dem. Naan Jazbul Murid. Loolu mu nekk un héritage matériel. Lu nit mën a jël gëstu ko ngir amaat beneen idée wala beneen Mame Cheikh Ibrahima Fall. Ñun nag utile et valeur de progrès pour un Sénégal moderne et inclusif. Nga xam ne ba léegi réew mi dañoo toll fu ñuy wëre naan ban modèle moo nu gën a arrangé, ban modèle moo gën a adapté, adéquat wala mu adapté suñuy jëf. Gis nga ñi nga si wàllum àdduna, ñun ñi jàngale, bu ñu joxee nit ñu koy jàngal di ko former, bu njëkkaan du doon xool nit ki ñu formé lan lañ ko mën a jox ngir bu ëllëgee mu ñëw ne lii la ma jox, nii laa ko liggéey, mu nekk rek lu muy jël dem appliquer ko. Waaye àdduna di dox, jamono dox ba xool ne nit ki nekkate du l'enseignement théorique bi nga koy jox mu ko capté rek moo koy mën a permettre mu jariñ ko, mu jariñu wala mu jariñee. Ñu ne am ay mbir yoo xam ne duñ ko ko jox ci biir l'école, wala boo buñ ko ko jox itam dañ koy yee rek, waaye moom lay nekk. Américain yi di ko woowee ay soft skill, muy des connaissances comportementales nit ki bopp. Ñu xool ne Maam Cheikh Ibra Fall moom bi mu ñëwee nit la jël, doomi aadama, tabax ko ba nit ki bu taxawee comportement rek day doy sëkk ngir ñu wóolu ko, war ñu mën a xam ne kii mën naa jël mbir fii yóbbu ko fee. Muy soft skill yooyu dafa nekk ay éléments yoo xam ne day inné nit ki. Booy xool ne téere bi daf koo bari, soft skill dafa bari ci biir téere bi, muy des connaissances comportementales. Ñu ne kon nit ki nag du am njàng dong, waaw, nit ki du am njàng dong, nit ki du dafa am lu ci biir. Te boo xool Maam Cheikh Ibra Fall buñ koy wax danaan jëf jël, Baay Faal jëf. Baatub jëf nag mënta ñëw lu dul nit ki dafa sóob dévouement. Loolu daa bokk si lii si soft skill nga xam tubaab bi daa jàpp ne, wala boog nit ñi dañoo jàpp ne mënta manqué si nit mu àgg fa mu jëm, mooy dévouement. Dévouement ak abnégation. Yeneen mën ko accompagner nag muy yitte, Pastef, travail acharné, yitte ak Pastef. Li may wax yëpp nag ay soft ay mbir la yoo xam ne daa nekk ci biir téere bi, nga xam ne mën nañ koo développer ba mu gën a yaatu. Nga xam ne bu développé rek nit ki dina ne ah, man fu ma jugatee bëgg a jëm fii mën naa sukkandiku si partie bi si Jazbul Murid am loolu. Waaye li ñuy wax générosité ak solidarité, booy xool li mandargal Baay Faal dëgg mooy générosité ak solidarité. Nga xam ne mën naa ñàkk xañ boppam jox la.
Jox la, wallaay.
Mën ngaa am mbir mu ñëw jàppale la si ba ëpp la si daa mel ni. Kon yoon wi ngeen leeral muy téere bi teg ko, dafa am fu mu foo xam ne dafa jële mbir mi, am fu mu koy yóbbu. Te loolu nag bu pour nu mun koo am percevoir ko, téye ko bu mu dëgër, appréhender ko, il va falloir ñun ñi nga xam ne ñoo féete si biir ñu mën a jël téere bi jàngat ko. Mooy wax sànq, rendre ko accessible. Ndax ñu bëgg naan rek Jazbul Murid téere Maam Cheikh Ibrahima Fall bi ñu toog toog, waaye faw ñu rendre accessible mooy faw ñu càmbar ko,
waaw,
analyser ko, commenter ko ba mu accessible. Ndax nit ki bu ko téyee ne ah man de damaa bëgg jaay café, ñu ne ko mu ne boo jàngee téere bi mën ngaa jaay café, jëlee sa entreprise un point A vers un point B si succès ak rentabilité. Loolu nag mooy li nga xam ne solos bis bi wala boog thème bi loolu lañ bëgg a génne, mooy les fondements spirituels et valeurs de progrès. Ndax progrès moom mënul ñàkk, nit ki lu mu nekk rek bu déwén rek war na koo càmbar.
Waaw.
10 ans yi nag dafa am taxawaay taxaw foofu.
Waaw.
Ndax xam nga Jazbul Murid mën nañ koo woowee li ñuy wax cahier de charge wala plan d'action. 10 at yi nag la ñuy def évaluation.
Évaluation.
Dañ ko war a évaluer.
Sëñ Modou Ndiaye Faye, damaa bëgg a ñëw léegi. Ndax fondement spirituel et valeur de progrès pour un Sénégal moderne et inclusif. Baat boobu daf maa ñor lool.
Waaw.
Dinañ.
Ñëwaat léegi incha allah. Ndax xam nga sëñ Moussa, bis bi dañuy célébrer, maanaam di wax anniversaire Jazboul Mouride, mooy émission bi. Ndax 10 at moom, gone gu ci judd sax yaakaar naa ni yaa ngi doxi soxla. Te nag sànq da nga wax lu am solo, borom liggéey bi taw feexal nu, suturaal nu si ba alhamdulilahi rabbil alamin, bu lépp jagutit li ëpp jag na, ndax mbiri doomi aadama la. Kon nag war na noo woote cant. Waaye nga xam ne bis bi moom célébration de Jazboul, des 10 ans de l'émission Jazboul Mouride, hommage à Serigne Cheikh Jëmb Fall. Ndax nag Yàlla suñu borom li mu dogal mooy ci ayam lépp tàmbalee. Te nag mu taxawuñu, def nu te defal nu lu ne. Kon nag nañ ko fàttaliku bu baax a baax. Daw Baye Fall, Serigne Cheikh Jëmb Fall. Waaye Sëñ mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni barab bii tey communication bi yaatoo, man du ma ne sax kër Cheikh Ibra, waaye yoonu murit, te Cheikh Ibra sax mooy yoonu murit bu yaatoo, seen naa leen ci suñu borom jox na ko si cër bu rëy, ndax si loxoom la ko jaarale. Kon nag moom it bëgg nañ ko see delloo njukkal bu baax a baax. Dama lay bàyyi nga dugg si suñu jàmbar joojee seen Cheikh Jëmb Fall, bis boobee nga xamante ni ca la joxe ndigal ngir liggéey bu rëy bi tàmbali di ba niñ ko noppee gis si zahir, dañul si ñun benn yoon ba fii may wax ak yow. Am na ci loolu mën nañ ko wax si kaw, am na ci loolu mbiri biir lay doon, ndax duñ ko sañ yëkkati ba ñëpp dégg ko. Waaye daal Serigne Cheikh Jëmb Fall, bëgg nañ mboolem mbokk yi fu ñu mën di nekk ànd ak ñun ñu fàttali ko te ñaanal ko suñu borom dolli darajaam, yokki gërëmam, barke maam Cheikh Ibrahima Fall, sëñ Maam.
Ok, alhamdulilah, jërëjëf sëñ Aline Badara, jërëjëf sëñ Moon Ndiaye Faye, sëñ Moustapha Seck. Liggéey bi de, comme ni mu ko waxee rek, mu ngi tàmbalee woon ci sëñ Cheikh Jëmb. Xam nga jotaay bi lépp mooma, ndax ci ndigalam lañ ko tàmbalee, moo ñu ko sant. Te it amul lenn lu ñu mas a wax lu ko ump, wala lu ñu fi mas a def lu ko ump. Maa ngi fàttaliku sax bis boo xam ne jëwriñ sëñ Aline Thioune mi ànd naag waa télévision ñu dem di siyaare ji. Waaye keroog kàddu sëñ Omar Doumbouya dafa wax ne sëriñ bi mi ngi sant ñaari ñaar ñi nga xam ne ci ndigalam lañ nekk foofu, te lépp luñ fay def dana ñëw fii ba ci sëriñ bi, lépp lu bàyyi ko fii sëriñ bi itam, sëriñ bi dana leen ko jottali ngir jàllale ko. Maanaam liggéey boo xam ne sëriñ Cheikh Jëmm diir bi émission bi tàmbalee ci 2014 ni fiy jógee, liggéey bu mos a song rek ci jotaay bi dañ koy waxtaanee. Ndigal yi fi wàcc yëpp 2014 ba bi mu fiy jógee, ndigal yëpp ba ci Mbàkke, maanaam héliport bi, ba ci stade bi, ba ci at yi ñu daan yóbbu, mboolem ndigal yi fi jaar jotaay bi juddoo ba tey, saa su nekk su sëñ bi jotee ndigal ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa, dañuy daal di woo ngir ñu daal di taataan ndigal loolu, jàppale ko ba murid yëpp dégg ko. Lu bare bare ba itam jaare na fii ci ay addiya dem ci moom ci liggéey bi. Yaakaar naa su yeneen jotaay yi ci sunu kanam am na ci yëpp yoo xam ñi ngi image yi, parce que lu ñu def lu nekk rek am na maanaam am na ay image, am na ay kàddu yoo xam ne ci sëñ bi lay bàyyi ko, wala jotaay boo xam ne sëñ baa ngi toog ñuy leeral ci bare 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 ci ay déclaration yoo xam ne sëñ bi da ko doon def, moo am ci ndigal yi wàcc si ci bare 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 suñ ko jëlee fii. Am na ci yooyu sax Yàlla ba nga fa fekkee wala fa fekk si Yàlla ñoo yore ñooy ubbi kàddu yi, yooyu am na ci image yi, ñëpp gis nañ ko. Kon dafay mel ne sëriñ bi moom saa bu jotee ndigal rek dana ñëw woon nañu sëñ bi nee na jot na ndigal. Suñ jëmee ci koor gi itam, nga xam ne ndigal lu fi Maam Cheikh Ibra Fall bàyyi woon, ñu ngi ubbee sunu reportage ci koor gi ci biir kër sëñ Cheikh Jëmb, fa lañ koy tàmbalee. Suñ fa masaane jógee nag jàll ci sëñ Amdi Moodu Mbend Daaru Xuddoos lañ ko daa fekk. Maa ngi fàttaliku danañ jël image sëñ Amdi ñoo teg ko ci télévision, am ñenn ci ay kilifa yu ñuy la ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall.
Tey mooy Cheikh.
Tey mooy Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ne leen day moo sëñ Cheikh Jëmb leen moo ko bu ñu fa jógee jàll ci mboolem buntu kër Cheikh Ibrahima Fall yëpp ba ci sunu jàmm sëñ Cheikh Fall ndigal. Yàgg nañu am taw ba tàyyi ci toog di ko laaj maam Cheikh Ibrahima Fall ci biir kër.
Serigne Cheikh Fall borom mboor ak mboolem njabootu maam Cheikh Ibra Fall. Waaye pour wax la sëñ Moustapha Seck, jotaay bi dara génn ci maam Cheikh Ibra Fall, kenn du ci dara, lépp Cheikh Ibra. Ba mu tàmbalee ba tey nii mu dem nii ci wàccaay wi, ku ko gis-gis jëmmi maam Cheikh Ibra Fall doo ci gis leneen. Noonu la jotaay bi juddoo. Waaw, lu nekk nag fekk nañu ci biir jotaay bi. Lu ne li mboolem liy fekk gaa yi ci biir jotaay yëpp di ko rajaxee ka tas, fekk nañu fii te mënu ci dara.
Wallaay.
Ndax li tax mooy dafa maanaam Cheikh Ibra bu lay liggéeyloo, li mu njëkk a dimbalee mooy kenn du la mën a ger. Moom moo lay jënd ba nga jar ba noppi, keneen mënu, keneen amutu sa njëg. Ndax lim lay mosal day neex ci yow ba leen dootu la xeeñ te dootu la saf dara. Foofu la la Cheikh Ibra dimbalee, wax nga ko léegi. Waaye ku ne xam na ne communication yombul, surtout koo xam ne neexut a waxtaanee. 10 at nga toog di ko waxtaanee, bés bu Yàlla sàkk ku ñëw tey bu ëllëgee kenn ñëw. Te kenn mësuta woote ci jotaay bi wax lenn loo ko ci naqari wala mu wax benn safaan wala mu wax ci dara, musta am. Loolu yombul. Waaw, ndax nag du ci ñun, ndax am na ñu ñu njëkkoon a tàmbali kenn déggatu leen. Am na ñoo xam ne ci biir jotaay bi dab nañu ci yeneen i jotaay, ci yeneen i jotaay ñoo xam tàmbali woon nañ ko déggale wuñ. Waaw, te Cheikh Ibra Fall ne woon nit ñi départ mën nañ ko waaye duñ arrivé. Problème mu arrivé lañ am. Mën nañ départ waaye duñ arrivé. Moo tax mu doom yéem ma ki tàmbali, ki àggale la yéem. Cheikh Ibra ko wax de, nee na doom yéem ma ki tàmbali, ki àggale la yéem. Te mbiram lépp nag mi ngi ci àggale. Cheikh Ibra léppam koo dëxëñ ci yeggale. Moom départ du dara ci moom, mooy arrivé moom mooy mbiram. Da ngay xam bërët lay def waaye du dem. Ci sax ngay am letil ci biir jotaay bi sax da ciy feeñ. Ñoo xam ne mën nañu xëy xëy rek wala message la wax wala téléphone songale noo xam ni bu defaatee ay fan day mel ne la leen jàppoon day, waaye fekk yow yaa ngi fi Cheikh Ibra toog rek, ku ñëw fi la lay fekk, ku dem fi la lay bàyyi rek, yow yaa ngi fi Cheikh Ibra rek. Waaw, su ko defee nag tawfeex yooyu nag ñu am ci sëñ si jëm mu dimbale ñu loo xam ne deesut jot toog ci jotaay bi di ko wax. Parce que dimbale nañu bu baax nag, bu baax loo xam ne duñ ko wax fii. Te sëñ Aline Badara mi xam na ne am na loo xam ne su ko wax fii. Waaw, ba ci suñuy tukkee wàcce yeeg lépp sëriñ bee ko yor, leneen yor. Waaw, maanaam liggéey yu ci baree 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 bare su tàmbali dañuy wax ne nañ ko yaatal biir réew mi ba bitim réew la ci ñëpp jot. Ñaata yoon ba tàyyi la sëñ Omar, sëñ Magay Ñang kaay wuy sëñ ñu ñëw, sëñ bi daa soxla nangam ñu ñëw, sëñ bi nee ngeen wax nangam ñu ñëw, sëñ bi daa bëgg ngeen def ñu ñëw. Luñ mas di def ba invité sax daa nañ ko def nit fii ba ñuy invité nit woote sëñ Magay ne ko laaj ñu sëñ bi wax diw sàngam lañ bëgg invité. Waaw, invité nit sëñ Ndiaga Diop Baye Fall, Yàlla Yàlla dolli gërëmam.
Amiin barke Cheikh.
Biñ koy invité fii sëñ Aliou Ba jiitu ma fii ca barab bi, ma jaar jëm këram di ko jëli. Koro biñ génnee ci saa si laa daal di woo sëñ Magay, mu ne sëñ baa ngi toog. Ñu ne ko sëñ Ndiaga Diop moo la ñëw ci jotaay bi. Sëñ bi ko moo ñu ñaanal ci jotaay bi, nañu dem leen defe ko ne ñëpp xam li xew. Te saa su ne si rek la ñuy joxoñ, nañ ko xam rek. Waaw, kon nag liggéey boobee suñ ci doxee ba egsi fii jaaru na, yellu na nag, yellu na ñu delloowaat nag, fàttali ko waat nag ki nga xam ne moo sos jotaay muy sëñ Cheikh Jëmm.
Sëñ Mamour.
Waaw.
Maa ngi ñëwaat ndax dama bëggoon ñu préciser ni lii ñuy def it, ndax sëñ Moustapha Seck da nga wax lu am solo si sëñ Modou Ndiaye Faye bi. Dag ni ba muy dugg da nga ko dégg mu ngi yëglu sëriñ, ndax la tafaalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartu sha'ni.
ci kilifa
Murit moom jëfe ndigal rek moo tax ba mu ko suñu borom dogal mu ne coow suñu xel yi mag moom. Genève lañ toog di ko waxtaane ndax xamuñu lu ko dugal suñu xel. Mag moom ak Yàlla rek. Ñu ne pourtant de loolu lu war a mën a nekk la. Xam nga kañ lañ ko njëkk a xalaat def? Avant Magal Touba lañ ko njëkkoon a jàpp. Waaye nag moom mu nii la ko borom nammee. Si lañ nag bàyyi ba ñëw si ki nga xamante ni moom fii maam Cheikh Ibrahima Fall, te kàddu murit moom benn la. Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Mbenda Fall. Laaj ko ci ndigal, mu jox ñu si ndigal, moo tax ñu am sañ-sañu doog kaa yëkkati. Dañu ànd ak waa régie sax teew bañ demee si sëriñ bi. Dellu si waat incha allah ci waxtaan bi.
Baax a baax di liggéey bu rëy bi mu ñu dénkoon si Lamp Fall boobu ak léegi toll si 10 at ren di émission Jazboul Mouride bi. Ren dañoo bëggoon a daal woote woote bu yaatu rek daal di marqué 10 atu Jazboul Mouride yooyee. Waaye nag bala ñu si jëm dara wala ñu si dara ñëw ba si sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbène fii maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na fi yàgg loolu tànn wér te liggéey loo ñu boobaak léegi ma sëriñ Mor Ndaw Baye Fall mii sa jamono sëñ jëm ba tey ji ñëwoon sàkk si moom dégg nga xamante ne émission bi am na 10 at si ren waaw.
Murid yi sa kanam mooy Alioune Badara Ndim ak Maamu Ndaw, ñoom ci ndigalu Serigne Cheikh Jëmm, yal na Yàlla yokk ay leeram, ci lañu amoon ndigalu dem fa ñuy wax Lamp Fall FM, mu di rajo di télé. Ñoom ndigal boo xam ne nii dañ leen faa joxe émission boo xam ne émission Maam Cheikh Ibrahima Fall lañ tuddee ko Jazbul Murid. Émission boobu nag boobu ba tey ñu ngi koy taxawal, bañ koy taxawal ak léegi mën na 10 at. Ren jii nag ñëwoon di sàkku si ci yow ndigal loo xam ne dañ koo bëgg a defal bis boo xam ne dañ koy yaatal ci ñi koy déglu biir réew mi ak bitim réew, ñëpp rek ñu xam jëmmi Maam Cheikh Ibrahima Fall ak jëmmi émission bi li tax borom rajo bi ak télé bi defal leen ko. Ndigal loolu la ñuy sàkku si Fall, nga ñaanal leen ci bu baax nag, Yàlla jàppandil ko te defal leen ci tawféex. Dajeeg lépp nag li sëriñ bëgg rek ñu tàmbalee ci yam loola ci barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, ca Ndakaaru la ko bëgg a defee. Waaw, ca Ndakaaru. Waaw, amiin. Nee na Yàlla na ci Yàlla yóbbu jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf. Tawféex. Taal leen loxo, taal leen loxo. Amiin, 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 amiin.
Amiin Fall yaaram. Noonu daal la demee. Kon ndigal laaj googu ndax fan lay amee lañ ko la laaj ca Ndakaaru, mu ne ko waaw ca Ndakaaru lay amee. Mu ne dañ ne ni yal nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Alhamdulilah.
Yàlla fay ñu daal di ñaan mu ñaanal. Kon nag moom niñ koy waxee saa su ne du sunu mbir, mbirim Cheikh Ibrahima Fall la. Ndax nag ni ma ko waxee woon sànq, appel bi doo fi dégg ku dul Serigne Cheikh gis moom Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xamante ne si kilifteefam lay amee. Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Penda mi si joxe ndigal. Serigne Cheikh Fall jëmb mi nga xamante ne si lépp ci moom la doole. Serigne Alioune Thioune mii nga xamante ni cëram la, ndax si télévision la mbir mi tàmbalee. Yaakaar naa ne li ci des mooy mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Te loolu lay sëñ Mamour dana si ñëw léegi incha allah. Mbooleem njaboot gi. Sëñ Mamour, laataa ñu si ñëw, sëñ Moustapha Seck, kon ndigal laa ngoo di la 4 janvier incha allah, 4 fan si weeru janvier, mooy samedi bi njëkk rek si at mu bees mi, atub miladier incha allah, samedi sa njëkk à partir de 15 heures bu ñu ñëwee amal sunu panel ci thème bi nga xamante ne sëñ Modou Ndiaye Faye dikk na si sànq, dañ ko gën a yaatal incha allah, ñëw leeral lu am solo si Jazbul Murid bii nga xamante ni sëñ Moustapha Seck yooyu sa cër la, ndax sunu borom taw feexal na ko. Sëñ Mamour moom ak Baye Demba Sow ñu ànd ak Serigne Cheikh Fall borom ndigal mu baax moomee liggéey si liggéey bu am solo ba mu accessible fépp si àdduna bi, ni ko kii di waxoon sëñ Modou Ndiaye Faye waxee, ndax traduire nañ ko en anglais, traduire ko en français, traduire ko si arabe bu gën a accessible, maanaam si mbindunu arabe boo xëy ni maanaam calligraphe bi gën ko soppi, gën ko dëppale donc après saa su ne nga koy jàngale nag, jàngale mu am solo macha allah ci wolof ba ñëpp mën see jotee. Fay mi di si def ay exposé en français, kon loolu day am solo. Waaye ànd kaak aussi dinañ si ñëwaat léegi mbooleem ñi nga xamante ni jaar na ci barab bi, di ay borom xam-xam, di ay kilifa, jeexal seen dund gépp si Sëriñ Tuubaa nee na, maam Cheikh Ibrahima Fall nee na. Kon nañ ko ànd ak ñun ñooñu ñëpp. Kon nag loolee moom murid yëpp ku si bëgg a sot, ku ci bëgg a ànd, jàppale ni du sunu yëf, mbiri murid yëpp la.
Ku bëgg a sotle, ku bëgg a sotle Cheikh Ibrahima.
Cheikh Ibrahima mu ngoog. Ndax mbiri Cheikh Ibrahima la sëñ.
Maa ngi woo àdduna képp koo xam ne mbégum Cheikh Ibra Fall sa mbég la. Ñaari gaay yi nañ leen rendez-vous mooy CICES. Maa ngi woo réew mi ndax jëf ji dafa rëy. Sëriñ bi buñ ko dee wax, Sëriñ Tuubaa benn taalibe la am. Murit Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra mooy modèle bi nga xam ni ku bëgg lu baax baa nga bëgg njëriñ ci àdduna ak ci àllaaxira, maam Cheikh Ibrahima Fall ngay roy. Buñ ne Tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumoo bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiyaati, Cheikh Ibra Fall maanaam mooy raaye wa ci gën a kawe ci wan Cheikh Bamba Xaadimu Rasuul. Thème bii ngeen abordé, la waxaati thème bi.
L'héritage de Mame Cheikh Ibrahima Fall, fondement spirituel et valeur de progrès pour un Sénégal
L'héritage de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Kon wax nga
moderne et inclusif.
Wax nga héritage.
Waaw.
Wax nga it ndono li.
Ndono li.
Kon lim fi bàyyi léegi pour un développement baat ba mu jox inclusif.
Waaw, maa la wax lii de.
Kon modèle boobu Cheikh Ibra Fall wane ci liggéeyal Cheikh Amadou Bamba, adduna bépp di ko roy, kenn ko sosoon, kenn jenn jëmm Cheikh Ibra Fall. Foo dem ci adduna bi gis fa ay Cheikh Ibra Fall.
Cey loola.
Kon ka wane woon loola, xàllu yoon bi, teg leen loxo ba liggéey bi yëg si fii, kooke la ñu war a delloo njukkal.
Ak wér.
Barke Sëñ Tuubaa. Kenn dong la woon, dégg nga, mu far ba soobu jiitu leen.
Waaw.
Sëriñ bi kii ëpp na leen, leeram gu réy gi wër na leen fu mu toll, xol bay nox noxi.
Leeram gu rëy gi fu mu toll xool ba Cey.
Te lu muy door a soobu dañ ko doon dingat ak baatal ba fa réem juree ja sant saaw lan ko da
Waaw.
Naa ko da ngay
ngay deltu gannaaw jàngil murid du dum pexe.
Jàngil murid.
Loolu nag tey yéen ndamul Cheikh Ibra Fall ngeen wane.
Ah di.
Waaw, bi mu ñëwee ci ñu ne ko baatal ak a gàkkal, ngeen jëf émission bi wane ne kee nga doon gàkkal démb nii la mel.
Cey loola.
Ñu di ko xool ci mbubb yu tilim ak mbubb yu xotti, ngeen ne déet, moom mbubb yu wurus yéen a ko gisul.
tey
Ngeen di ko wane, dem ci kër yi, dem ci liggéey yi, muy ndog yi ak barab yi, dem ba Sali Asta, dem ci Kajoor, dem Bawol, dem fu ne, ñëw Ndakaaru, fenn fu ne ngeen wane liggéeyu Maam Cheikh Ibra ak njaboot di wane doom yi. Maa ngi ciy jaajëfal Sëñ Cheikh Khadim.
ak ay jàmbaar.
Jàmbaar la.
Nit la ci sell ak dëggu ak Ibra Fall maamam.
Ñoom lañ ko tudde.
Waaw.
Sët yi, sët yu mag yi.
Moom lañ la wax, moom kañ dañ si ñëw.
Waaw, sët yu mag yi danaa ci dikk, ñoom lañ ko tudde.
Jaajëf.
Waaw, ñoom ñooy sunuy parrain.
Waaw.
Waaw leen góor.
Te moom mu liggéey lu rëy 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 ci njàngale maamam.
Sëñ Cheikh Khadim ci biir réew mi ak biti réew.
Wallahi la, waaw, ak si biti réew, waaw.
Xoolal Serigne Cheikh Ndigal ci biir réew mi ak biti réew.
Ak ci biti réew.
Xam nga ba ci démb rek ñu ngi ci waxtaan, dañu dajee ci daara ji.
Xam nga ñoom ñaar ñi dogu la. Ñoom ñaar ñi maag sëñ Mamour dañ see am seere. Ndax bu dee sëñ Cheikh Fall Khadim, premier mai moom ñëpp ko xam.
Dëgg la.
Maam Ndakaaru ni muy mel premier mai. Nga xamante ni bis boobu moom dem nañ ba xam ni ndekete dañ naan fête du travail, mais bisub maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw.
Dëgg la.
Nga ñëw 13 juillet fekk nañ ko ba maag sëñ Mamour Ndaw.
Waaw.
Foofee it maanaam fa mu koy defee kenn du fa xaj, fépp la gars yi di jóge si Europe. Sëñ Cheikh Fall borom ndigal, suñu jàmbaar jooju.
Waaw.
Waaw, yàlla fi yàgg.
Moo tax man la maag sëñ Mamour dañ see am yàggul dara moog sëñ
Kenn la.
Yéen xaas ngeen am.
Mamour ca defal nii caméra bi.
Waaw.
Ah kay.
Maanaam li ma si bëgg a wax mooy ca ñoom bu ñu defee loolu seen waajur yi lañ ko defal. Njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gépp lañ ko defal. Ndax sëriñ Cheikh ndigal li muy représenté ci biir réew mi ak si biti réew.
Barke borom Tuubaa.
Yàggul am na waxtaan wuy circulé si internet bi.
Waaw.
Kay.
Moom ak sëñ Mamour waxtaan boo xam ne si biir daanaka
Waxtaan wu neex.
Hôtel.
néegu biiram la ko fekk.
Waaw.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Macha allah. Mu doon loo xam boo koy déglu
Sëriñ bi ubbil ko boppam it.
Ca Italie. Waaw, ma ngoog.
lu yéeme.
Waaw, dëgg la.
Sëñ bi daa baax de, sëñ Cheikh Ndigal.
Yàggul fekk na ko Columbus ci Amérique.
Ndeysaan. Waaw.
Maanaam waxuma la jotaay bi, waxtaan wi lu muy gàtt gàtt doyalul ndax ku bëgg xam-xam la. Dafa mujj à distance ñuy continuer maak moom ci échange yooyu. Mu doon échange yu riche yoo xamante ni moom rek yitteel.
Xam rek ay yitte.
Ñoom ñaar rek doy nañ ngir tudd njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp.
Du dafa am lu Cheikh Ibra Fall waxoon.
Am daal.
Waaw.
Te dama ko gis ci sëñ Cheikh Ndigal.
Mooy ci
Dafa waxoon mag ñi ne leen doom murit day ak digg doomu gaynde. Cheikh Ibra ko wax de.
diggu doomu gaynde.
Waaw.
Waaw.
Dama lay wax ni sëñ Moustapha Seck jàpp ko bu baax a baax.
Jàpp naa ko, waaw.
Dafa am lu maam Cheikh Ibra Fall waxoon.
Waaw.
Te dama ko gis ci sëñ Cheikh Fall Ndigal.
Waaw.
Cheikh Ibra Fall dafa waxoon ne doom murit day ak diggu doomu gaynde.
Waaw. Waaw.
Nee na gaynde dafa diggu doomu bo rab bu ko gis teggi.
Waaw.
Rab bu mu dajal nga teggi. Waaye nee na gaynde bu nee ci biir moromam du indi wextam. Gis nga sëñ Cheikh Ndigal boo ko séenee muy dem wala nga gis ko nii rek da doo ko ñëwee parce que da ngay xoolal, da ngay jàpp ne du caaxaan de, doo ko ñëwee parce que maanaam fulla ji ak fayda gi ak pas-pas bi ak fi mu ne, maanaam doo ko ñemee ñuuxu.
Wax nga dëgg de. Yow mi mat ngaa neexal de. Barke borom Tuubaa. Dëgg la.
Waaye soo ko fekkee mu toog ba nga jaxasoo ak moom nga xam ne murit saadixa gi nii dootoo ko bëgg a bàyyi.
Dootoo ko bëgg a bàyyi, barke borom Tuubaa, mukk.
Bëgg xam-xam lool.
Maanaam loolu mooy li ñu daal ci suñu jëmm ak moom.
Ci. Alhamdulilah, alhamdulilah.
Mën nga koo fekk ci waar wi.
Ci.
Mu ci waar wi ndax waar rekk a ko ñor.
Képp.
Dafay xat ba sax doo ko ñemee jege.
Dëgg la.
Doo da nga naan sax ndax danaa ko mën nuyu, damay sukk dana ko faal.
Dëgg la. Dëgg la.
Parce que doo ko téye ci dara moom.
Dëgg la.
Ndax moom mi ngi ci waar wi.
Dëgg la.
Waaye nag su liggéey ba matee nag ba nga fekk ko nag mu toog ba nga dend ak moom nag yow dootoo ko bëgg jóge yow.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la Cheikh Ibra Fall waxoon na nag gaynde dafa Barab dajal nga teg noonu la sa waa ji mel.
Ay, wax nga dëgg waay. Ci. Sëñ Cheikh
Barki Sëñ Tuubaa, gis nga sunu waa ji kenn du moom, fekk nañ ko Touba Fall.
Yow mi murit nga kat.
Barki Cheikh Ibra, xoolal Touba Fall ko fekk ko bu mel néeg Màkka ga, néeg Màkka ga sëñ Moussa Fall demee ko moo ñu ko ubbil, bàyyi Abdi Kebe ñoom la wax ne ko nañ ko ubbi, ñu dugg fa ñun ñaar. Fekk nañ ko Touba Fall, mu ne ñu amuleen fa frontière. Dem nañ ca Màkka loolu ca Malick Fall, ñu ne sëñ bi ne amuleen fa frontière.
Ah, dëgg la.
Sëñ Xoolal, gàttandu naa ko.
Malick nag na nga taxawlu ci moom. Dëgg la.
Ca aéroport ba. Malpensa lañ koy wax de. Ma gàttandu ko ca aéroport ba. Sëñ Aliou Badara gàttandu ko ca Amérique. Ca waaw, ca Columbus, ca aéroport ba. Te leen lu ci nekk lenn leen te bu ma gisee ne ma laaj naa la sa waa ji. Bu gisee sa laaj naa la sa waa ji. Maanaam kooku moom lu la waaye mën a wax.
Alhamdulilah.
Mooy mun a yow bokk waay daal.
Alhamdulilah, noo bokk waay.
Waaw, noo bokk waay.
Alhamdulilah, sëñ Cheikh ndigal ak a baax.
Sëñ Maodo, laataa ñuy dellu La ñuy jaaree sax, ndax li mu wax dafa am.
ak a gore. Ndeysaan.
Sëñ Cheikh Khadim, sëñ Cheikh Ndigal ak mbooleem ñoom sëtaat yi, ñi mag si sëtaat yi.
Barke Borom Tuubaa.
Buñ leen tuddee, tudd daayira Jazbul Murid, tudd nañ mbooleem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoom ñooy parrain bi, ñoom lañ ko dara Tàmbalee ko
Sëñ Fallu Fall.
Sëñ Fallu, sëñ Modou moo jiitu.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Fall Mbar.
Modou Ndiaye Faye.
Nekk sëñ Modou Aminta moom boo xasee tudd sëñ Fallu.
Waaw.
Bu la neexee mën ngaa bañ a tudd keneen.
Tudd nga ñëpp, waaw.
Tudd nga ñëpp.
Dëgg la de.
Waaw, nga dem ci njabootu sëñ Momar Talla Fall. Tàmbalee ni maanaam waajur yi nag bàyyi. Ñooñu moom jotaay bi passé dégg ngeen ñoom ñëpp ci njabootu maam Cheikh Ibra Fall lim nañ leen la ko tàmbalee ci maanaam sëñ Mbedd mii di Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Di nekkal fi sëñ Modou Mbend. Tam ñëw ci sëñ Gunda Yaasin Dokki, nekkal fi sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Abdou Fall Roqeya nekkal fi sëñ Momar Talla Fall. Sëñ Badam sëñ Talla Yaasin nekkal fi sëñ Bassirou Fallum Cheikh Ibra Fall. Sëñ Cheikh Fall Mboor nekkal fi sëñ Aliou Fall Mboor. Sëñ Fallum sëñ Abdou Sakkoor nekkal fi sëñ Abdou Sakkoor Fall. Sëñ Cheikh Cokke nekkal fi sëñ Mbacke Fall Xari Diop.
Fall, waaw.
Sëñ Amdi Khady Fall nekkal fi tey Cheikh sëñ Assane Fall. Sëñ Talla nekkal fi sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Cheikh Ngounda nekkal fi sëñ Ngunda mu maam Cheikh Ibra Fall.
Waaw, dëgg la.
Fall.
Sëñ Fallou ab moom sëñ Abdou Sakkoor mu tudd naa ko, nekkal fi sëñ Abdou Sakkoor Sëñ Fallou, waaw, ñooñu dinaa ci dikk pour boo la pour ne wéyul wii fi ñi nga xam ne ñoo fi nekk tey.
Sëñ Fallou, sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Daaru Xafoor, sëñ Assane mu sëñ Modou Fall.
Dégg
Nag ñëw na ci sët yi nga xamante ni bii nag ñoom ma nga tàmbalee ci sëñ Fallum sëñ Modou Aminta, sëñ Moussa Fall Mbar, sëñ Fallou Fall Cheikh moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Waaw. Waaw.
Sëñ Moustapha Cheikh moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye.
Waaw. Waaw.
Sëñ Fallum sëñ Adi Yacine Fall.
Dëgg la.
Sëñ Cheikh Bintou Fall moom sëñ Modou Ablaye Fall Ndar.
Jàmbaar.
Ndeysaan.
Sëriñ Cheikhum sëñ Cheikh, sëñ maam Cheikh Fall muy maa ngi moom sëñ Cheikh Fall borom Mboor.
Yàlla na fi yàgg.
Ak ay jàmbaar moom it.
Waaw, dëgg la, murid la.
Sëñ, waaw, sëñ Ngunda moom Cheikh Bassirou Fall Fall.
Waaw. Waaw, sëñ Ngunda, waaw.
Sëñ Xaadim moom sëñ Bada Fall mu sëñ Mbàkke Fall Xari Diop. Cheikh Moustapha Fall doomu sëñ Ngunda Yacine Doki, suñu xarit lool.
Waaw. Ndeysaan.
Di ko baax. Mboolem sët yi bàyyiwuñ kenn.
Saliou Fall.
Maam Saliou Fall moom sëriñ Cheikh Fall Ngunda nga xam ne moom day kenn ci moom jotaay bi jotaayam bëgg te sopp ñu lool nag.
Waaw, wallaay.
Ndeysaan.
Waaw, boo doon wër mboolem sëti maam Cheikh Ibra Fall yi, boo tuddee ne daayira Jazbul Murid, bu la neexee ñoom mën nañu dugg ci.
Waaw. Loolu sëñ Modou Fall.
Sëñ Modou sëñ Amdi Yaasin.
Waaw.
Sët yi daal ñi nga xam ne ñoom Cheikh Ibra Fall ñoom meññ seen i way seeni maam, seen i wayjur, Cheikh Ibra Fall di seen maam, noonu lañ ko toppee.
Li seen cër.
Mbooleem njabootu maam Cheikh Ibra Fall bu jigéen gi bawuñu kenn. Sunu tànt, sunu bàjjen soxna Awa Gueye moom soxna Asu Fall moom soxna Njaay Njere.
Jàmbaar.
Sunu bàjjen soxna Rama Mbay moom soxna maa Ummi Fall.
Dëgg la.
Soxna Fati Ngunda moom sëñ Abdou Gagne Sidi. Mbooleem njabootu Cheikh Ibra Fall bi bawuñu kenn.
Ndeysaan.
Ba ci njabootu maam Saliou Fall Daaru Xafoor, tudd naa léegi sëñ Asan.
Waaw.
Waaye mboolem njabootu maam Daaru Saliou Fall gépp, waa kër sëñ Ndakaaru, waa kër sëñ Adama Fall, waa kër sëñ Ngunda Fall, waa kër sëñ Maam Saliou. Ku mel ne sëñ Fallu nga xam ne moom day kenn ci noonu itam, ñëpp xam nañ ni demee.
Badara Baro ñu ngi koy siyaar.
Badara moom bisama moom lañ wax ci ñi organisation, xoolal ñi organisation la bokk moom bàjjen Soxna Fall jëgg. Waaw, ndax moom Daaru Xafoor ba tey ak bàjjen jëgg.
Moom noo ko ànd ak moom.
Moom Sëñ Badara.
Badara Baro.
Moom ñoo ko ànd ak moom.
Kon ñu ngi koy woo ci bés yi moom murid yi.
Waaw.
Maa la wax lii de.
Waa kër Maam Yaasin Fall ca guñ ngeen ko Ibra Yaasin, bawuñu kenn, mboolem mbokki Cheikh Ibra Fall ba ci waa kër Maam Moudou Fall ma Fall ak Cheikh toppoon maam Cheikh Ibra Fall. Ndax nag sunu jàmbaar sëñ Cheikh Mbay Yaaram dañ koy fàttaliku ci bis bi, njaboot sëñ Yaaram Waaw, bàyyi sunu bàyyi di sunu sëriñ di sunu xarit di sunu moom Baye Moussa Niang Kollu.
Waaw. leeram.
Waaw, Baye Sëriñ, maanaam Baye Sëriñ Diop sax Baye Assane Diop moom laa bëgg tudd, teg ci njabootu Baye Serigne Diop gi nekk fii. Waaye Baye Assane Diop mooy xalifa Cheikh Atoumane Diop. Moom itam di sunu baay, di sunu lépp. Sëñ Modou Fallou Ndiaye
Sëñ Cheikh Diop, sëñ Cheikh Diop, yow mu nekk ci Italie, kon ñu ngi lay woo, surtout sëñ Atoumane.
Cheikh Atoumane.
Ñu ngi lay woo ci liggéey bi, Cheikh Diop.
Dana ñëw.
Waaw, dara ji sa maam sëñ
Dana ñëw de. Sëñ Modou Fallou Ndiaye moo fi nekkal sëñ Modou Ndiaye ñaay. Bokk na ci ñi njëkk a topp maam Cheikh Fall ca Gandiol. Ñu koy woo ci bis bii.
Waaw góor.
Di ko fàttali, di ko fàttali njaboot gi, ndax moom day sunu baay, di sunu sëriñ, di sunu lépp. Njabootu sëñ Modou Ndiaye ñaay gépp, ndax jotaay bii toog nañ fi waxtaan sëñ Ahmadou Ndiaye ñaay. Waaw, nga xam ne Baye Cheikh Ndiaye gi moo ñëwoon nag.
Waaw.
Ñoom Serigne Ndiaye ñoom ñëpp. Sëñ Fallou, sëñ Modou Ndiaye ñaay la. Baye Talla Ndiaye, ñoom sëñ Modou Ndiaye ñaay gépp ñu leen di woo bis bi. Ba ci nekk ca Canada, nga xamante ni tey liggéeyu Cheikh Fall bi foofee, ñoom ñoo koy taxaw, ñoom Moustapha Ndiaye di ay jàmbar, di ay murit yoo xamante ni ñoo sëñ maam Cheikh moom Cheikh Chérif Assane ñoo ànd liggéey foofu. Oto bii sëñ am Fall Modou Mbaye yor, ñoom ñoo ko jënd, waa Canada.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw.
Ndeysaan, sëñ maam Cheikh Fall.
Waaw.
Ñu koy siyaare.
Jàmbar moom Cheikh Chérif Assane ak mboolem Baye Fall yi nekk Canada. Loolu moom Aliou Badara dina ci dikk léegi, moo mboolem daayira yi ne bitim réew. Waaye njabootu sëñ Modou Gueye Ñaay, Baye Serigne Gueye ñu leen jiite, ñoom itam ñu ngi leen di fàttali bis bi ak mboolem njaboot gi. Sëñ Fallou Fall bu ñu ko ci tuddee moom ca la bokk, ndax soxna Khady Gueye doomi sëñ Modou Gueye Ñaaye, moom la sëñ Modou Moustapha Fall moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye. Waaw, kon kooku njaboot ga la bokk.
Ndeysaan. Kon
njabootu Cheikh Babacar Lo Thiès.
Waaw.
Muy sëñ Mbay Lo.
Waaw.
Toog nañ fi waxtaane ko.
Waaw.
Sëñ
Sëñ Amdi Baye Amdi Lo.
Waaw, Baye Amdi Lo. Tey jii mooy xalifa bi.
Waaw, Baye Amdi.
Baye Amdi Lo.
Waaw.
Waaw, di ko ziar bu baax nag.
Jërëjëf.
Bis bi sëñ Cheikh Lo.
Di ko ñaanal mu gën a yàgg.
Waaw, di si ziar nag sama lépp di sëñ Badalo.
Waaw, sëñ Bara, waaw, sëñ Bara.
Moom moo
Sëñ Modou Lo moom itam inspecteur en langue arabe. Ñu ngi koy woo, sëñ Modou.
Waaw.
Ñu ngi lay woo ci liggéey bi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima.
Njabootu Baye Thioune Sambanaar.
Waaw.
Baye Mor Talla Thioune mooy xalifa bi. Fii toog waxtaan sëñ Ibra Thioune Sambanaar.
Waaw góor.
Moom it ñu ngi leen ci woo ñëpp, sëñ Saliou Thioune ak njaboot gi yëpp. Ci Baye ak sunu wóllëre yi nekk yëpp. Ñu ngi leen di woo ci bis bi.
Thiès gépp.
Baye Malick Ndiaye mi nga xam ne tey moo fi wutu sëñ Mor Ndiaye.
Waaw.
Moom itam nga xam ne moom sëñ Cheikh mu ndaaw ñu boole woon ak moom boobaa mu jàpp ñu. Waxtaan woowu def ci sëñ Mor Ndiaye tomb njëkk def sëñ bee ko jox ndigal nga moom.
Njabootu Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi
Ak kay Baye Cheikh Ndiaye daa bàyyi ca Ngaay.
Waaw.
Ak kay ñoom ñëpp dañ Ak njaboot gi nekk Thiès, waaw.
ñoom ñëpp ak njaboot gi ne Thiès.
Daa bàyyi bu Thiès.
Waaw góor.
Ñu kenn.
Waaw góor.
Maanaam sëñ Idrissa Ndiaye.
Waaw.
Nekk Thiès.
Waaw.
Moom itam di jàmbaar lool. Di defaru sëñ Ahmadou Seck Agalo.
Alhamdulilah.
Sëñ Idrissa Ndiaye moo defar barab maam Soxna Sowaalo bii. Mu di saadix la. Ku bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Xaadim Loo Gaydel.
Waaw.
Mbokk yi nekk Thiès, nga xam ne dañuy dund Cheikh Ibrahima Fall te bëgg ko lool. Di sopp ñëpp. Ñëpp. Sëñ Assane Kane. Mboolem ñi nekk Thiès te nga xamante ne bi, waaw.
Waaw, mat na ko.
Murid
waaw, murid saadix ñu ngi lay woo sëñ Assane ci bés bi.
Waaw, sëñ kii.
Ah kay.
Cheikh Ibrahima Fall ne su ma doon góor yàlla guy jeexal Thiès laay jeexale. Thiès barab Cheikh Ibrahima.
Alhamdulilah.
Thiès gépp bu fenn, Madina Fall ak Kawsara ak Kër Cheikh. Li ko wër yëpp ba ci njabootu Baye Modou Mbaye Issa. Nga xam ne doomi Baye Issa Mbaye. Njabootu Baye Bassirou Mbaye. Baye Cheikh Mbaye Kange. Ñoom ñëpp Baye Issa Mbaye.
Kon Moussa Mbaye sëñ Cheikh ndigal.
Ah Waaw, yow xam nga, waaw, yow xam nga, xëy xam nga sëñ Moussa xam
kon woo ndax woo nañ sa maam. waaw.
Te nooto.
Ndeysaan.
Boo duggee nooto Fall leen waxoon ne ah di ah Ah, nooto nag Cheikh Ibra Fall leen waxoon leen.
Góor. dëkk nag waa góor.
Li ma leen di defal ci suuf saa ko ne lu fu ñor barke.
Barke borom.
Bëri na lu ñëw jaww bi.
Wallaahi.
Mu tënk indi ko nooto mu jar.
Wallaahi.
Nooto moom daa rey Cheikh Ibra. Baye Cheikh Wade Ndiaye nga fa. Dooy Baye Mor Ndiaye Sala.
Wax nga dëgg.
Waaw, ak tund nooto gi yëpp.
Nooto gépp.
Ñu ngi leen di woo ci bis bi.
Jërëjëf.
Que sëñ Mor Janjar nag bu duggee.
Waaw.
Ñoom ñoo moom bis bi.
Sëñ Saliou Dia maa ngi lay woo ci bés bi.
Sëñ Isma Dia ñu ngi lay woo ci bis bi.
Sëñ Dame Dia maa ngi lay woo ci Waaw góor.
Sëñ Mor Dia ñu ngi lay woo ci bis bi. Njabootu sëñ Mor Dia Njar yëpp.
Ak njabootu sëñ Xalla Dia.
Ak njabootu sëñ Xalla Dia.
Jërëjëf.
Waaw kay.
Jërëjëf.
Ñu ngi leen di woo.
Ñu ngi ñëwaat.
Jërëjëf.
Ñu ngi ñëwaat li fi fekk xel bi ñëwaat ci Ndax
Ah kay, danañ dikkaat ci mag
Jërëjëf.
Ndax dama bëggoon moom. Waaw, dafa bëggoon sëñ Modou Ndiaye Faye mi moom. Bëggoon naa mu taxawaat bu baax a baax ci lii nga xam ne moom la wax ay valeur de progrès pour un Sénégal moderne et inclusif. Muy héritage maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Li mu fi bàyyi. Maanaam buñ ko jàppee, mooy li ma waxoon sànq, sunu diine, sunu spiritualité dana jag. Waaye it dana suqali, dana doon loo xamante ni fa la Sénégal di jaaree. Maanaam modernisation bi ñuy xalaat. Maanaam ndax xam nga lu tax ma ne ko sànq, baat bi daf maa ñor lool. Muy un Sénégal moderne et inclusif. Maanaam njàngale maam Cheikh boolewul kenn. Moo mën a boole moo. Waaw, moo tax bëgg naa mu duggaat ci ci lii nga xamante moom la ñuy waajal, te dinañ ko ànd ak nag ay professeur d'université yu mag, ay gëstukat yu mag mag a mag, ku si mel ni Professeur Alpha Youssoufa Gueye, ñu xam ko ci confluence boobee nga xamante ne ndeysaan moom la bind, di jàmbaar Yàlla. Ku si mel ni sëriñ professeur docteur Doudou Mané Diouf, moom ak waa thèse bu yaatu boobee nga xamante ni wër na àdduna, ak yeneen professeur yu mag yoo xamante ni danañ si ànd ak ñoom. Waaye nag mbooleem étudiant Baye Fall yëpp si université nekk, incha allahu rabbi, fii ci université Diop bu Ndakaaru. Sànq sax rencontré nañ leen c'est waa daayira Muxaddamatul Xidma, di leen ziar ñoom ñëpp ak mag ñi nga xam ñoo fa jiitu, ku su mel ni ñoom sëñ Mamadou Ndiaye, ñoom Bamba Ndiaye, gaa yu baax yooyu nga xamante ne ñu ngi taxawu xale yi ba léegi. Waaye jaare ko sëñ Cheikhouna Fall, moom sëñ Saliou Fall Fat Sow, jàmbaar lool wax dëgg Yàlla. Ñoom sëñ Lamp Kala fële université bu Gaston Berger, wax dëgg Yàlla, ak waa université Assane Seck bu Ziguinchor, bu université bu Bambey, université bu Thiès, foofu moom sa doom sa yaa leen fi teewal sax moom, wax dëgg Yàlla. Kon daal incha allahu rabbi ànd seeg ñoom. Laataa loolu sax sëñ Modou Ndiaye, laataa ñuy ñëw ànd ak waa régie rek, sànq doxantu nañ waa daayira Muxaddamatul Xidma bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, jébbal leen seen invitation. Te seen mbir la, ndax ñoom lu jëm si wàllu exposition bi sax ñoom lañ bëgg ñu taxawu ko bis boobee. Ñu teewlu leen te dellu si nag incha allah ñu mën a yaatal. Mboolem waa daayira Muxaddamatul Xidma bu Touba Université Cheikh Anta Diop bu Dakar, di mbooloo daayira mi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall fii si université bi, sëñ Mamour, lépp rek si wàccaayu 10 ans de l' émission Jazboul Mouride, ñu fas yéene dafa ànd ak ñoom mboolem rek li sëriñ bi ba mboolem si di ñaan suñu borom Yàlla si àgg ak jàmm. Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, ndax daara ji moom daaray taarix la, ñun ak ñoom ba muy doog a sos ba suñu jonn Yàlla ji, ànd bi yàgg lool, Yàlla na gën a yàgg.
Waaw, tubarkalla, jërëjëf sëñ Aliou Badara. Moom kay daa mel ni daa gën a yàgg sax nag, ndax gën ngaa yàgg mooy diggante Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibra Fall. Bu Yàlla dogalee tey jii sunu borom jaare ci mu jaar ci loxol Cheikh Ibra, mooy juróom bu jigéen jaar ci itam ba Yàlla dogal Cheikh Ibra yar ko ba tey ñu dipp ko barab bu yaatu bii, te ndaw ñi ñëwaat moom itam di fi sàkku xam-xam, waaye di fi dund maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon day mel ne la woon ca démb dellusiwaat. Ñu ci bare bare sax ci ñoom dañuy topp diggante boobu ba tax sax lu bare bare ñu koy jànge ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ci li nga xamante ne bi noonu la fonke woon ndaw luy sàkku xam-xam. Su ko defee si Aliou Badara, tey dañoo ñëwoon nag, xam nga ni nga ko waxee, pour leeral ak a waxtaane bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne ñu koy dégmal, muy bisub maam Cheikh Ibrahima Fall, te muy 10 ans de Jazboul Mouride yoo xam ne émission bi am na ko, te ñoom itam lu ci bëree bëri xam ngeen ne émission bi seen émission la. Ñaata yoon la ñëw fi ba taay def fi émission ay yoon yoon ci ziar si Cheikh naa ñi nga xamante ne bi ñoom yàgg nañ leen fee fekk ak ñu bëree baree bëri. Tey nag ñëw fekk fi ndaw ñi, fas yéene leen jëpp bataaxel bi, waaye fas yéene itam sax ñoom ay kàddu yoo xam ne du ñàkk danañ ko mën a leeral ci seen taxawaay ci liggéey bi ak seen diggante jotaay bi.
Jërëjëf sëñ Mamour, si njiitalu sëriñ Abdou Ndiaye Ñang, di ko ziar bu baax a baax, waaye ni ziar bu baax sëriñ Cheikhouna Fall moom Sëriñ Saliou Fat Sow mi nga xamante ne moo ñuy jokkaleel mboolem université yi. Sëñ Latir ñu ngi koy ziar bu baax a baax, waaye di ziar bu baax jëwriñ sëñ Ibrahima Diouf ak mboolem seen rek mag ñi nga xamante ne ñu fi jiitu. Tey ñu fekk fi ñoom sëñ jëwriñ sëñ Abdou Ñang, ñoom jëwriñ Seck ak mboolem seen rek. Bu ko defee jébbal leen lettre invitation bi. Donc tey symbolique la, ndax yéen noo ko bokk, ndax fas yéene nañ thème boobu incha allah ànd ak yéen si ay exposition le 4 janvier ca CICES.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di ziar bu baax, Serigne Mamour lay ziar bu baax, di ziar Serigne Aliou, di leen tuubalaat bu baax, maanaam si coono yi ngeen daj si yoon bi doog a ñëw, ñu ngi leen koy tuubalaat bu baax. Di wax si jëm daayira Muxaddamatul Xidma Abdou Niang, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax, di kontaan bu baax a baax, maanaam si invitation bi ngeen ñu jox, nga xam ne Cheikh Ibrahima Fall daa nekk koo xamante ni maanaam kenn mënu koo xam daal, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñun nag bañ bi ba nii lañ koy doxalee rek ak talaata jëwriñ ñi fi bàyyi woon, nga xam ne université moom ko xam ne dafa nekk milieu boo xam ne c'est un milieu passager. Ñi fi nekkoon, ñi fondé woon daara ji, tey soo xoolee ñoom sëñ Seexu naa daanaka ñu bëree bëree bëri ñun ñoo leen fi teewal tey, ñun ñoo leen fi nekkal. Ñoom nag daanaka dañoo tàggat yoon wi ba mu baax, defar ko ba mu ñoŋ, daal ñu koy jox. Moo tax ba ñëwee ñun dañoo ñëw rek di doxal. Waaw, moo tax nag ñu ko ànd ak suñu jëwriñ ñi, ñoom Baye Moussa, Baye Modou Seck ak yeneen jëwriñ ñoo xam ne ñu ngi si biir sikkar si, ñu ngi wax seen kàddu. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax, di wax maanaam chaque jour rek nii lañ koy taxawee. Bu dee talaata ji nii lañ koy defee chaque jour, guddi àjjuma gi nii lañ koy defalu, maanaam tout dans le silence de vulgariser les œuvres et les enseignements de Mame Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam ñu ngi waaj bis boobu nag bi nga xamante ni mooy le 4 janvier, le 4 janvier di tombanteeg 10e anniversaire de l'émission Jazboul Mouride.
Te thème bi di porté wu si l'héritage culturel de Mame Cheikh Ibrahima Fall, fondement culturel et valeur de progrès pour un Sénégalais inclusif. Nekk thème boo xamante ni c'est un thème d'actualité boo xamante ni maanaam ku si nekk war na see interroger, rawatina murid yi nga xamante ni ñoo nekk si espace bi, murid yi nga xamante ni tey maanaam pôle boobu noonu, rôle boobu noonu ñoom ñoo ko war a jouer tey. Waaw, ñu ngi siy santaat nag bu baax a baax a baax wax di ànd ak mbokki murid yi ak mbokki Baay Faal yëpp di waajal bis boobu noonu nga xamante ni si lañ jublu muy prochaine, di ko waajal di.
Jërëjëf. Kon mu doon waa université Cheikh Anta Diop Dakar, ñoom la ñu fas yéene ànd ak lu jëm si wàllu exposition bi, waaye di ziar bu baax a baax mbooleem université rek mbokki Baye Fall yi fa nekk. Waaye sëñ Modou Ndiaye Faye ñu wax sànq. Waaye di beral ziar Baye Talla Gaye, moom nga xamante ne da di sunu lépp.
Waaw.
Moom jot na sax ndeysaan dem nañ ba jox ko lu jëm si wàllub carte bi. Ak soxna Ndeye Fall moom sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda Fall. Ak mboolem wuñ kenn, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Sëñ xam na foofu ngay duggee.
Waaw, jërëjëf sëñ Aliou Badara. Image yi ñu seetaan léegi muy bi ngeen demee université Cheikh Anta Diop, amaana image yi wax interpellé ñenn ñi nga xam ne peut-être ba léegi daf ak ubbeeku dafa des ci ñoom.
Si hall bi lañ ko defee, ah. Ci hallu université kii campus.
Campus bi.
Waaw, si wetu kii mooy si guy gi rek. Fa pavillon A, fa guy ga, fa Cheikh Ibra nekk rek.
Gis nga l'existence des daayira la si biir université yi moo jox université yi stabilité te mooy équilibré fonctionnement bi. Ñu bari nag duñ ko gisee noonu, ndax peut-être ñu ne ni muy daayira bi ak université bi. Bi ñuy nekk université Thiès, dafa am benn année mouvement d'humeur am fa, grève. Biñ taxawee am ñu nekkee si ñu tasaaroo si biir université bi. Am na ay kas nag, am na yuñ jot a yàq, waaye am soxna su ma jumul, soxna si Henriette la tuddoon, jëwriñ Birama Diak, maa ngi koy nuyu, wala boog ñing ñoo taxaw si wet dégg la ñu naan étudiants yëpp buñ meloon ni murit yi yàq du am si université.
Alhamdulilah.
Duñ ci bokk de.
Waaw, bi mu ko waxee ba kàddu gi yaa tasaaroo, daanaka murit yëpp du ñu ñibbi. Te ñun promotion boobu suñu borom dogal na bis boobu la mujj a grève, ndax ñun bi ñu nekk université Thiès, bu mësaan dem ba mbir yi métti, amaa lii ñu ko mës a wax bariwul, waaye ba mësaan dem ba jafe-jafe yi métti si biir, dañuy wàcce kaamil. Waaw, ñun de noonu loolu lañ dund université Thiès ba jógee fa.
Dajaloo si
campus bi ñu doon woowee plan saa bu Birama Diak ne kaay la ñu wàcce kaamil rek, maam moom ñoom Pape Doudou imam ñaar boobaa xam na ne dund biir université bi jaxasoo na, amaana conditions yi dajeetul la. Te loolu nag du lenn lu dul rek njàngale mi nga xam ne jëlee nañ ko Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Kon bu ne pour un Sénégal moderne et inclusif, xam nga héritage bu dem ba di ko waxtaane rek, ñaar la: soit disparaître na wala des na.
Des na.
Ñaar yi rek mën a waral. Bosu maam Cheikh Fall lu pérenne la. Li ko pérenniser, Baye Ndiaga Diop ko waxoon na saa bu doon moo ko waxoon, ndax dafa am si waxtaanam bu mu waxoon ne tubaab yi ñooñu rek la, ndax noonu la ko waxee woon, seen kilifa bu fi jógee dañuy xool lam leen bàyyil, ñu xool nuñ ko mën a yokkee, waaye duñ ko séddoo.
Amiin
Mukk, duñ ko séddoo de.
Moo tax nga mën a gis entreprise tubaab boo xam ne danaan depuis 1800 nangam ba tey muy fonctionné. Mu ne nag waaye bu dee suñu gox goxaat yi rek, gis na seen kilifa bu leen bàyyi leen bu fi jógee dañuy profité séddoo ko, ku ne dem def sa dara mu raaf. Njàngaleem maam Cheikh Fall liggéeyam bii da ngay xool ne dafa pérenne, nañ ko pérenniser.
Waaw, dafa sax.
Waaw, dafa inscrire sur le long terme, des ba tey. Moo tax tey ñu mën a waxtaan héritage bi. Kon héritage bi doy na sëkk ngir mën ñun permettre ñu am benn base bu ñu teg modernité ak inclusivité. Modernité nag, maam Cheikh Fall daa ñëw rek moderne, ndax livre Doudou Mané Diouf boobu nu wax, boo ko gëstoo ngay gis ni maam Cheikh Fall organisé woon son activité. Waaye organisé woon activité am, yoonu murid la organisé, ndax vision la en fait, prospect, projection lay def. Maam Cheikh Fall boo gisee mbiram, bu Cheikh Ibra tegee dara, boo xoolee dëgg mi nekk une projection, mais ah kon buñ awee nii fi ñu jëm, mu tracé projection bi. Moo tax ñu ne liggéey bi wutaloon na amoon na avocat, amoon na comptable, nekk une véritable entreprise moderne à l'époque.
Waaw.
Jamono jooju.
Waaw, ndax bu boobaa boobu jamono yooyu nga gis nit ku ñuul ku am xel moom ba teg loolu jafe woon na. Waaye xoolal ni mu liggéeyee yoonu murit, jumaa ji, raay bi, jumaa ji ba tey Touba.
Li ko jiitu kañ dagg ay kees.
Waaw, mooy la centralisation. Wala boog la nan territoire, la gestion du territoire la defoon. Nga xam ne dafa parcelliser l'espace. Ne Sëñ Tuubaa fii la ne, fii la njaboot gi di ne, fii la diw ne, maanaam organiser ko de sorte que yow boo ñëwee boo xoolee da nga naan lii ki ko teg il est dans, en fait maanaam gestion Cheikh Fall dafa répondre à son époque. Kon il a toujours été moderne. Kon moom buñ ko jàngee ngir Sénégal tegu si yoon doxalin woo xam ne day méngoog jumtukaay yu bees yi du jafe, ndax Cheikh Fall da see ne ba pare. Ndax loolu mu ñëw ba tey, dama koy wax benn bis benn waaye ne ko boo seetloo yoonu murit, yoonu Baye Fall, surtout bu ñuy togg ndogu yi, boo nekkee ci biti da ngay yaakaar daa jaxasoo.
Ah, da ngay xam ne lu désordonné la, waa.
Waaw, da ngay yaakaar lu désordre la, waaye boo ñëwee ci biir da ngay xam ne en fait dama ko mos a wax daal ne c'est le désordre le plus organisé de l'histoire.
Dëgg la de. Ak organisé ko wér.
Mooy ni ñuy togg ndog yi, amul lenn luy ëpp, amul luy yées, lépp c'est ordonné, structuré, ku nekk am na lu mu dénk. Kon nous sommes déjà modernes.
Boo demoon ci liggéeyu kii bi tamit, corniche bi mooy bu ñuy yaatal corniche bi.
Kon bu ñu waaw mu ngoog,
Wax dëgg la.
Boo taxawee di ni ab fan la xool, mais organisation bi nekk
nous sommes
Yàlla.
te loolu lu jar a teg si table bi la.
nous sommes déjà très modernes. Waaye léegi nag nga dem nag kon bu dugg ñu ne kon bu jëfandikoo ak njàngam danañ moderne, danañ moderniser lépp, waaye danañ inclusif. L'inclusivité Baye Fall mooy Baye Fall kenn génnu ci, ñëpp a ci bokk.
Dëgg la.
Ci.
Mandargaal rek boo jëlee njaxas mën na ne ah tissu bii de dem na ba mënatuta, c'est hors d'usage, waaye teewul ñu doon ko jël dugalaat ko ndax xam nañ ne jariñ na. Léegi nag fi Cheikh Ibra nag nekkee ku doy waar, loolu jëmm ma ko wax, ñoo dëkk unité 1, xam naa du ma wax turam, waaye daf may xool moom yàgg, mu ne ma Moodu, ma ne ko mu ne ma man de bokkuma si yoon wi, si seen yoon wi du murit. Ma ne ko am, mu ne ma waaye yéen Baye Fall de am ngeen loo xam ne yéen doon ko am. Ma ne ko loolu lu mu ne ma yéen doon dàq kenn. Ma ne ko am, mu ne ma ndax ñun yoon wi ñu nekk dañ naan boo melul nangam doo nangam, mënoo bokk si yoon wi. Waaye yéen nit même bu ne daa safaan sax bay def lu ko neex, bu ñëwee si seen biir boo leen ñëw moom sax da ngeen koy
Moom du génne Cheikh rek moom.
Wa baabu bay ba.
Ah.
Maftuhun. Waaw, dëgg la, Cheikh Samba Diarra Mbaye de.
Ah.
Nga dëgg de.
Loolu nag mooy inclusivité.
Waaw, baabu baytika maftuhun li xaasidihi, nga dëgg de.
Gaa yaa ngi kàndang de.
Loolu mooy une gestion inclusive, mooy
Ak sa
Sa mbir la.
ak raw.
boole ci ñëpp génn. Sénégal loolu la soxla.
Loolu la soxla, wax dëgg Yàlla.
C'est
Sénégal fi mu toll mooy mu war ñoo mën a exclure kenn ndax ñëpp ci bokk, ndax lu ñëpp bokk la.
c'est
Waaye loolu pour mu mën a am état d'esprit la, mindset lay doon.
Waaw, dëgg la.
Góor waay.
Li naan mindset, état d'esprit, loolu moo tënk yoonu Baye Fall, loolu mooy gis bu murit. Ndax nit ki mën nga koo tënk, yar ko, teg ko ci mbir, waaye boo ko joxul état d'esprit boo xam ne moom bu épreuve yi ñëwee, difficulté yi, métti, contrainte, du ko jàppe jafe-jafe, waaye day jàpp ne lii c'est une marche normale.
Ndeysaan.
Opportunité yi dañ see war a jànge taxaw ci ngir atteindre suñu objectif. Mooy difficulté yi. Difficulté dañ koy traduire en opportunité, état d'esprit. Mais xoolal Baye Fall yi, condition yi réaliser activité yi. Boo demee bi ñu defar liggéeyu Mbàkke bi, kër Cheikh, kër Sëñ Tuubaa gi, complexe bi, mais sëñ bi ni mu doon jëlee suuf si di ko yóbbu, ay buute la jël di ko dagg.
Waaw.
C'est-à-dire capacité Baye Fall bi mu am si adapté wu wala muy optimiser le peu qu'il a, loolu boo ko joxoon keneen danaan joxuma jumtukaay yi, mënuma ko def. Baye Fall bi amul limite ci loolu. Moom une fois que ni proclamé na ndigal gi, bu ko jotee moom day jàpp ni lii taxaw na. Léegi nag lu tax nag ñu ne kon une vision moderne et inclusive foofu la mooy li jiitu mooy Maam Cheikh Fall a toujours été moderne. L'inclusivité nag mooy gis nga ndigal li bi ko Sëñ Muntaxa joxee Sëñ Amdi Moodu Mbenda, lu mu def daa convoqué ñan la woo?
Waaw, woote.
Waa kër Cheikh Fall.
Waaw, njaboot Cheikh Ibra gépp.
Mooy dafa boole, dana ñëpp si ngeen bokk.
Waaw, rassemblé.
Gis nga Sëñ Aliou Badara, ndigal lii c'est un rappel historique,
Dëgg la.
ndax raay bi jumaa ji taxoon te ñu wootewaat jumaa ji, kon danoo wootewaat histoire Sëñ Muntaxa indiwaat.
Waaw. Waaw.
Kon day jaar, jàpp naa ne am na lu war a yeesaat moo tax.
Alhamdulilah.
Léegi nag bu boobaa nag si la ñuy xool nag la véritable œuvre de Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mooy Jazbul Murid li nga xam ne njariñ na ko nit ñi, ndax jubbanti na lu bari, leeral na lu bari, indi na ñu bari. Indi gi nag ba léegi daa nekk dans l'inclusivité, ndax am na ñoo xam ne peut-être nekkoon nañ si frontières yi bu bañuñu woon, waaye dañoo xamutoon.
Dëgg la.
Si Maamu Ndaw mu ngi ko wax keroog ne def naa émission bi yàgg, nit woo ma ne ma ah juumoon naa si Cheikh Ibra, waaye indiwaat ngeen ma. Loolu maam loolu mooy Cheikh Fall. Ndax loolu nag moom da ko waxoon boppam, ndax nee na am na bis mag mu ñëwoon ne ko ah Fall maa ngi lay tuubal ndax nangam nangam, mu ne ko ah doom munu maa dañ di wane naka la, ndax maa ngi woon miir bu ñëpp ne noonu la. Kon moom daa jaboote kër Sëriñ Tuubaa gi.
Wallaay.
Li may jeexale mooy liñ ne ñu ne baabul muridiina, bunt bu tëjoo kenn, waaye bu tëjee ko da nekk un lien. Maam Cheikh Fall dafa nekk un pont, du mur. Cheikh Ibra du mur, c'est un pont. Un pont il relie. Mur day tëj, waaye maam Cheikh Fall daa nekk pont bi nekk si yoonu murid. Pont bi mu doon nag moo tax mu lënkale ñëpp, moo tax il est inclusif, moo dajale nit ñi. Waaw.
Jërëjëf sëñ Modou Ndiaye Faye, danañ ko gën a yaatal incha allah ca bis ba. Jërëjëf. Moom kat mënu ko nekk ndeysaan. Di la seeral ni sëñ Moussa ak sëñ Mamour ñu ngi lay seeral ni laata bis bi di taxaw ba suñu jonn yàlla tey ji ñoo ànd si bis. Daanaka bis bi bisam la sax. Dañoo toog di xoole lépp moom moo ko def.
Moom ñoo ànd liggéey.
Waaw, ñoo ànd liggéey bi. Loolu ñu ngi la koy seereel bu baax a baax. Góor la, jàmbaar la lool. Te loolee nag ñoo ko yàgg ànd si ca njëlbeen ba, waaye bis bi moom daf kaa jël mu doon bisu boppam. Kon nag muy le 4 janvier incha allah ca CICES à partir de 15 heures. Fu waay nekk ci àdduna bi, maanaam daal raw nañu nekk biti réew. Ñu nag sëñ Mamour mii séq nañu ñoom lu bare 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 bare. Te daanaka daayira yi nekk ak murit ya fa nekk ñu si bare seen ko lettre dem na. Kon nag bëgg nañ ko ànd ak ñoom bu baax baax a sëñ Moussa. Xam naa ni bala maa daaneel, mboolem rajo télévision Lamp Fall, groupe Lamp Fall communication, tàmbalee ko si bopp ba Seydina Alioune Thioune, mooy li ñu wax luñ ko delloo njukkal doyul, ndax lii cëram la. Loolu suñu borom dogal, yàlla na ko suñu borom gën a sàmm. Sëñ Xaadim Njaay Kaar mi nekk si bopp borom xam-xam yépp rek, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax, moom si saayir ak si baatin taxaw na.
Mat na ko.
Sëñ Jili Abdul Xaadir Samb
borom xam-xam la.
Moom Jazbul Murid da di émission lenn rek xanaa kañ mooy boobu ba léegi daal xam naa ne sëñ Mamour moom buñ jógee si bis bi moom faaw dañu beral ab Jazbul Murid spécial di ko ndokkeel ci liggéey bi muy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci alxuraanul karim.
daa ñëwagul ñëw fa Jàmbaar la lool.
Démb rek ndeysaan ki démb ci dimanche bi la woon conférence su daara ji, doon conférence bu sell am solo lool wax dëgg yàlla, di jàng ñuy mokkal. Kon sëñ Jili Abdou Khadre Samb di ko ziar bu baax a baax ak mboolem waa desk bi, jëwriñ sëñ Abdourahmane Ndaw moom it ci tool woowu la nekk, keroog def na fa conférence bu am solo, di ko ziar bu baax sunu nijaay wax dëgg yàlla. Waaye te sëñ Assane Mbaye, sëriñ Khadim Thioune, waaye sunu nijaay bopp sëñ Fallou Gueye.
Sëñ Fallou waaw,
Moom noo ngi waaj a am ndaje goo xamante ne bi ku encouragé, ku tax ñu gën a jàpp liggéey bi. Soxnaa sa Mbacké si wàllu commercial bi jëfal bu baax a baax Mbàkke wàllu moom da di sunu dalu xel moom si barab bi nii. Dinañ ñëw si lim waa barab bi yëpp, li ko dalee techniciens yi Serigne Gueye Mouride Sadiq, waaye Serigne Ibrahima Gueye mi nga xamante ne moo jiite li jëm si wàllu programme bi, jàmbaar lool wax dëgg yàlla, moom murid la.
Ba léegi ba léegi mi ngi ci
Waaw, moom di xalaate soññee ba tey jii rek am na benn idée bu bees bu mu jox si mbir mi. Di ko jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Waa régie mooy technicien yi nga xamante ni ñoom lañu àndal mboolem seen, bàyyiwuñu kenn, sëñ Momar Diagne mi nga xamante ni moo jiite fii caméraman yi. Maanaam bu ñu duggee si lim sax barab bi moom damay bañ sunu jigéenu bopp. Moom daa bokk si liggéey bi, soxna Mame Diarra Cissé.
Waaw, moom ci la bokk.
Ñu ngi koy ziar baax moom ak sëriñ Xaadim moomee bu wër a wër. Sëñ Bay di Cuun, sëñ Bay di Cuun ndeysaan, waaw, jàmbaar lool taw liggéey bi moom. Ñu ngi koy bu baax a baax si bés bi ndax moo si jiitu sax. Mboolem seen personnel bi xam naa am na moo baax, maa ngi koy jéggalu waaye danañ si ñëwaat. Nii nu mel nii sëñ Mamour tey ama xaw a def ni kol gi sax. Murit bu ñuy wax sëñ Seydina Omar di borom Inédit Couture, parce que nee nañu yéen la seetaan bis ngeen di wane élément wu Serigne Abdou Chakour Fall. Ma am vidéo boobu rek. Nee na ma dégg la nga ne c'est inédit.
image bu inédite. Nee na ma mu def ko inspiration, mu tuddee ko barabu ñëwam. Nee na ca la amoon yéene maag sëñ Mamour mi ku ci nekk mu solal na. Nee na ma nag sabas noppi na, waaye bu sëñ Mamour mu ngi ñëw. Nekk ca marché Maam Jaara Golf. Ñu ngi koy ziar bu baax Golf Sud. Numéro am di 77 783 80 01. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Di mbokkum sëñ Ngañ bi tey. Sëñ Ngañ bi tey sunu moom.
Ngañ sunu moom.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax moom sëñ Ngañ bi tey aussi. Di ziar mboolem mbokk yi nga xamante ne rek ñu ngi ñu doon teewlu.
Ndeysaan.
Xam naa sëñ Modou Ndiaye Faye, kàddu gooy daanelee rek. Xam naa sëñ Bass moom ñu ngi jégalu bu baax, gars yi tàggoo rek. Bu ko defee ñu jox leen daje incha allah suñu beneen émission bi di ñëw, sëñ Modou Ndiaye Faye.
Waaw.
Di bëggaat nag bu baax a baax.
Waaw.
Liggéey bi moom dañu ubbi nii rek, waaye day wéy. Ndax dese nañu jotaay si kanam.
Waaw, danoon Naa ne ba fii ak liggéey bi di jàll rek.
Waaw. Incha allah.
Keroog liggéey bi agsi, incha allah danañ gën a yaatal bu baax, yaatal yeeg étude ñu si def yëpp ngir mu gën a dox. Kon nu ngi santaat bu baax, di ñaanalaat sa sëriñ bi, sa borom dolli nu ko fee bàyyi te yàggal ko. Ñu ngi bëgg lool tamit sëñ Alioune Badara, comme ni nga waxee rek, ci ñi nga xam dañuy gunge yenn saa yi ci jotaay yu mel nii. Ñun itam bi ñu ñëw, wax dëgg am dañoo waajoon ba noppi. Seen gaa yu baax yooyu, Modou Badiane ak Mame Lo Daaru Bayra Couture.
Ndeysaan, waaw.
Yónnee ñu tamit laxasaay nu wax dëgg fa Yàlla demee leen ko si bis bi.
Ndeysaan.
Waaw, loolu ñu ngi siy sant bu baax a baax a baax a baax. Di sant bu baax tamit ak a gërëm su soxna ñoom kat nag wax dëgg fa Yàlla am.
Ah, soxna yi.
Waaw, soxna yi, waaw, ñoom ñoo may gunge.
Waaw.
Ñoo may dëgër bu baax a baax a baax a baax.
Sëñ Moussa Reen.
Waaye tey bi ma xëyee ba jaar barabu liggéeyukaay bi, ki nga xam ne damay liggéey ak moom mi Mamadou Cissé. Ñuy benn structure bu ñuy wax tey si groupe service bi ñu waxtaanee, dana ma njaay lii de ba ma ko teeloon wax, maam dama leen di yónnee reer.
Waaw, ndeysaan. Waaye na waajalaat nga ñëwaat de.
Déet, moom kay dana ko léegi yow li ngay def mooy maam bis bi le 4 janvier bi.
Waaw.
Fexe ba yow noo si feeñee. Mu ne ma ah loolu kat dinañ si feeñ te ngeen may ma loolu rek si bara ma leer ko. Mooy bi ma demee ba bëgg a taxaw mbir mii nii.
Waaw.
Mu ne ma daf maa woo ne ma Moodu, ma ne ko mu ne ma Sëñ Tuubaa daa bind xasida bu tudd Taysiir.
Taysiirul Asir.
Ma ne ko waa bind na Taysiirul Asir. Mu ne ma maam Alaaji tam bind na Taysiir.
Waaw.
Ma ne ko waaw, mu ne ma dama bëgg ñu jël tur yooyu liggéey si benn mbir. Ma ne ko lan? Mu ne ma damaa bëgg ñu créer benn marché en ligne bu ñu tuddee e-Taysiir.
E-Taysiir yéen si soori ngeen bokk ko.
Mu ne ma facilitation. Mu ne ma ndax gëm naa ne buñ defee loolu rek dana jëriñ Sénégalais yi.
Alhamdulilah.
Ma ne ko kon incha allah nag kon moom Mamadou Cissé maa ngi koy siyaar bu baax.
Loolu nekk ñu si.
Ñu xam ne it waaw loolu kii nañ ko kon ñu ngi siyaaraat si Moussa.
Waaw, ndeysaan.
Di siyaar sëñ Mamour. Di siyaar Alioune Badara, di siyaar tamit way jur wi saa baay.
Macha allah.
Abdou Salam Faye.
Waaw góor, waaw, sunu baay.
Moom daal Waaw, gis nga waaw, ndax bi ma ko waxee rek daal loolu mu ne ma ah waaw, nit bu demee ba jamono war naa taxaw saytu.
Ndeysaan.
Kon moom it mu yóbbante nuyoo bi. Di siyaar way jur yëpp, di leen ñaanal saa borom gën leen yàggal, gën leen di siyaar ki taxit ma doon a Baay Faal ba doon ko. Te di ko yoo muy ki ma tudde di Sëriñ Modou Ndiaye, ñu koy wax Ndiaye Gisel. Nga xam moom baayam moo ko joxoon sëñ Ablaye Fall addiya. Moom moo ko si làmmiñam. Ne ma man sa baay addiya woon.
Ndax Yàlla.
Ziar bu baax.
Jërëjëfati, jërëjëf, sant nañ sëñ Moussa Seck. Moom tàggoo gu dul dog la rek. Moom mbir yaay sunu kanam.
Waaw.
Muy daal le 4 janvier ca CICES. Man damay toog si yàgg ma ne sëñ Mamour, ah ñun de damaa xamul ba xam cadre bi ñu ko wootee. Ndax dana fa xaj. Ndax ñuy waaj, waaye nag buñ ñëwee moom ñu xaj rek ñu xajal ko fa. Bu beneen yoon ñu jéem a def sëñ Cheikh Khadim dem woote ji rek ca wala Arena Dakar Arena.
Waaw. Waaw, mat na ko de.
Sëñ Moustapha.
Wallaay.
Jërëjëf sëñ Mamour Ndaw Baye Fall, jërëjëf sëriñ Alioune Badara Ndim, jërëjëf sëriñ Modou Ndiaye. Ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Kon wahab lana taysiira wal falaaha fii kilta daarayni wan najaa. Waaw, Yàlla na ko suñu borom jàppandal barke Fawzeyni.
Amiin barke
Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci liggéey bi. Maa ngi ciy woo murit yëpp nag. Sëñ Amidou Diop ci Touba TV.
Waaw, sëñ Amidou.
Maa ngi lay woo ci liggéey bi nga jàpp ci taxaw ci.
Incha allah.
Bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Maa ngi woo Cheikh Moussa Camara di sama wóllëre, di taalibe Sëñ Muntaxa, waaye di jàmbaar di jëfkat, maa ngi koy woo ci bés bi itam. Sëñ Ibrahima Diagne ci Italie di taalibe Sëñ Mor Talla Fall, maa ngi koy woo ci bés bi ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa. Di woo xarit yëpp, soxna Awa Sow kenn du sëñ bi. Yaay Fall maa ngi lay woo ci bés bi, di sunu ndey di sunu wéejur, ñu ngi koy woo ci bés bi. Ñu ngi woo xarit yëpp, sëñ Omar Ndiour Murid Sadikh, moom maam Astawalo Mbacke, maa ngi koy woo ci bés bi. Di woo murid yëpp ci biir réew mi ak biti réew bi, ndax jàmbaar yi Liggéeyal maam Cheikh Ibra 10 at ci émission télé, liggéeyal ko ci terrain bi, liggéeyal ko ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, liggéeyal ko ci ndogu yi, liggéeyal ko ci ndigal yi. Kon ba ci Mbàkke Kajoor, ba ci Mbàkke Bawol gii, kon fu mu mën a doon te jaar ci jàmbaar ji Sëñ Cheikh Jëmb,
Ndeysaan.
Ndeysaan.
murit saadix ba, jëfkat ba. Kon bu Yàlla dogalee ñu doxaat jamono tey def 10 at Jazbul Murid, ñoo ngi ciy soññu murit yëpp, sagal leen ci liggéey bi ñu wane maam Cheikh Ibra, ndax kat Cheikh Ibra rek lañ joxoñ.
Waaw.
Kon ñu ngi ciy woo murit yëpp.
Alhamdulillah.
Jërëjëf.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall. Kon mbir maa ngi noonu rek, ñu joxe rendez-vous incha allah.
Tubaarkalla, jërëjëf. Ndeysaan.
Kii bii di ñëw, nu mu tudd, talaata bii di ñëw, gën ko yaatalaat, nii lañ koy jàppee mbokk yi ba keroog rek ñuy àgg ca bis ba.
Incha allah.
Sëñ Cheikh Ndigal Sène, waaw, Cheikh Ismaïla Diouf Nouroullah, incha allah ca lañ bokk te nu nga
Ndeysaan. Waaw, ñoom ci lañ bokk. Ak Njàmbur Siin yooyu.
Sëñ Cheikh Sène Mbadaan
fay wàcc incha allah bu soobee Yàlla.
Waaw.
moom sëñ Cheikh Ndigal, ah, ñu ngi ko woo ci liggéey bi.
Sëñ Cheikh Badaan. Tubaarkalla, ñu ngi koy woo ci bis bi.
Ndeysaan.
Fàttali ko na léegi Serigne Cheikh Ndigal Sène.
Waaw.
Am invité nañu fii ba Njàmbur Siin, ñu fekk ko fa.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Moom jotaay bi jotaay ma. Serigne Cheikh Ndigal Sène moom itam ñu woo ci bis bi.
Waaw góor.
Serigne Ismaïla Diouf di ko baax. Moom itam di ko woo ci bis bi. Di wax ne rek njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne tudd lim nañ leen léegi. Ku mel ne Serigne Fallou Fall moom sëñ Mbàkke Fall moom sëñ Modou Mbenda. Ak sëñ Cheikh Khady moom sëñ Cheikh Modou Mbenda. Nga xam ne bokk nañ ci sët yi mag ci kër sëñ Modou Mbenda.
Ndeysaan.
Ñoom dañoo bokk ci ñi nga xam ñoom lañ dara jaale bi.
Waaw góor, ndeysaan.
Ku mel ne Serigne Assane Fall moom Serigne Amdi Nogay. Moom itam nekk fële ca Bassa, nekk fële ca Lyon. Di sunu wëllëre moom itam.
Ndeysaan, waaw.
Ndeysaan.
Serigne Moustapha Fall moom Serigne Assis moom sëñ Modou Moustapha Fall.
Waaw, tubaarkàlla.
Moom itam bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen dara jaale bis bi.
Day say bokk sax ndax sëñ Aziz moom daa am ni mu demee woon ci ñun.
Waaw, Badiane Muslim moom itam fii ci Ndakaaru. Soxna maam
Waaw góor.
Sëñ Aziz.
Fatim Mbacke moom sëñ Fallou xaar Yàlla. Ak soxna maam Fatim Mbacke moom sëñ Fallou usine benn tali. Ñoom itam jotaay bi seen jotaay la. Waaw, njabootu sëñ Fallou googu ñoom itam bokk nañ ñu leen woo ci bis bi.
Ñu jàpp Fall.
Soxna Jab mu Serif Assane moom demoon nañ sax ba démb ba këram. Ak soxna Ndey Fall mu sëñ Modou Mbenda.
Wallaay ndeysaan.
Ak sëñ Sali Fall mu sëñ Modou Moussa Fall ñoom tamit fii. Maam Gonda moom sër Serif Assane moom itam di sunu sëriñ di sunu lépp. Ñoom njaboot gi yëpp fàttewuñ di ziar baax sëñ Moustapha Seck nag. Mboolem buntu kër maam Cheikh Ibra Fall yi bàyyiwuñu kenn.
Yëpp.
Képp koo xam ne daal dégg nga sunu jotaay bi gis nga ko, xamal ne te bokk ci njaboot gi, jàppal ne jotaay bi mooy sa woote ci bis bi.
Alhamdulilah.
Ndax dañoo am yéene bokk ànd koog njabootu maam Cheikh Fall gépp.
Képp.
Dañuy wax nag naan woote moom xëy na dajal lépp yombul, waaye daal jàpp leen ne bis bi Cheikh Ibra Fall rek, képp koo xam nga dara ci Cheikh Ibra rek doon nga ci bis bi dara, ndax génnul dara maam Cheikh Ibrahima Fall.
Mënta nekk.
Sëñ Aline Badara, xam naa tey xawma bàyyi son yi laa sol wala bàyyi laa xam.
Tubaarkàlla, yow kañ nga boole ñaar yi.
Daa mel ne bàyyi son la de, ñaar yëpp laa boole.
Tubaarkàlla, waaw góor.
Waaw, benn murid bu ñuy wax nag Massamba, sëñ Massamba muy Tawfekh Couture, moom léegi la ndaw yi ñëw fekk ma fii, dama sëñ Massamba nee na daal nga sol lii def ko
Cey.
Ndeysaan.
defal ko jotaay bi. Massamba murid la bu baax bu am pas-pas. Mu ñëw nag jotaay yi nga xam ne doon nañ ko ànd ak suñu mbokki taalibe yi nekk fële ca 2S, mu ne Pape Sidi Fall ak ñoom Bisu Ngoné ñooñu nga xam ne ay murid lañ.
Ndeysaan, lu baax.
Ñu léeg-léeg da daan indi foofu ne ay laxasaay. Waaw, Massamba Tawfekh Couture ñu ngi koy ziar bu baax te di ko jaajëfal.
Sunu reerukaay bi it am na solo lool.
Ah kay, waaw,
Baye Fall.
moom Massamba moom itam Massamba la de.
Waaw.
Doo dégg dibiteeru Mbassa, muy dibiteeru Serigne Saliou.
Xalaas, tubaarkàlla.
Massamba taalibu sëñ Aboom la mu sëñ Modou Habib, mi ngi nekk fii Fadia, muy dibiteeru Serigne Saliou ci ginnaaw ning la rek.
Masamba.
Waaye foofu sëñ Moussa Seck faaw ñu yóbbu la fa.
Waaw, faaw naa dafa kay.
Mbassa li muy làkk noonu, li muy làkk tëyu ko sax.
Ah waaw.
Waaye ñu ngi ziar bu baax Massamba Tawfekh Couture.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Di fàttali nag moom itam rek ku bëgg mu ñaawal ay laxasaay mën ngaa am 77 828 76 76.
Jërëjëf.
Moom mbokk taali bu baax la, xam naa dina am yeneen incha allah.
Waaw.
Waaye dibiteeri Mbassa faaw ñu seeti ko.
Dinañ fa dem, dinañ fa dem bu soobee Yàlla.
Waaw, incha allah.
Jërëjëf sëñ Moussa, jërëjëf.
Jërëjëf. Doo ma baal rek.
Waaw.
Ñaari jëmm laa fàtte.
Ah kañ, waaw.
Fall Ngunda.
Waaw, sëñ Mbacke Fall Ngunda, ah kañ.
Sëñ Mbàkke Fall Ngunda moom sëñ Ngunda moom sëñ Mbàkke Fall.
Moom sëñ Ngunda lee.
Waaye ko ñooñu ci bis ñooñu ci lañ bokk.
Sëñ ñooy borom bis bi, waaw.
Waaw.
Xanaa xam nga si Moussa carte yi, carte invitation yi, maanaam ñii tudd ñii ñëpp ñu ci baree bare bari suñu déggee bis bi daanaka ci émission bi lañ ko déggee.
Waaw. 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 Sëñ Asan.
Dëgg la, seen carte demagul,
Maanaam seeni carte pare na, ñun ñoo war a def délégation dem wàllu
Waaw, waaw.
dem yóbbu leen ko ay carte personnalisée.
Sëñ Asan Fall moom sëñ Seex Fall, sëñ Asan Thiès borom Alxuraan.
sëñ Assane bu Thiès, waaw, sëñ Assane, waaw.
Sëñ Asan na nga ñaan Fall ci bés bi.
Ah kay, sëñ Cheikh
Fall.
Waaw, barke Cheikh Ibrahima Fall.
Mbacke Anta Ngunda Manel.
Ak sëñ Manel Fall
Waaw, sëñ Mbàkke Fall, sëñ Seex Mbàkke Anta
Waaw,
woo nañ ko, jot
Ngunda.
sëñ Manel,
nañ ko. Waaw, jot nañ ko ndeysaan ak
Sëñ Seex Fall.
waaw, jàmbar.
bàyyam.
Góor.
Aja bismillah, kon ñu kon yëkkati jotaay bi rek incha allah ba alxames bi di ñëw.
Est-ce que waaw, ñaanal
Amin Fall.
Ah
ñaanal
Ñaanal, ñaanal sëñ bi.
ah
ñaanal rek Cheikh wa ñaan
Ñaanal sëñ bi.
waltuf bina wa qawi bina wa kun lana wa hab lana husna xitaam rabbina wa salli ala nabi sallam waqdi bi xaaja kulli muslim.
ñaanal. Amin, amin,
Barke maam Cheikh Fall.
amin.